Ki mbaa jàmm ngeen fanaane, ñu ngi leen di gërëm ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu xëyati ci fajar gi tey, tombé ak vendredi 25 mars 2016. Yeewu leen, matinal bi njëkk ci Sénégal. 7h09 mooy doog a jot, ñu fas yéene ci ànd ak yéen fii ba 11h. On retrouve tout de suite la rédaction pour le premier journal de ce vendredi matin. Des infos présentées tout de suite sous forme de bulletin par Chérif Dia. Bonjour Chérif.
Bonjour Pape, bonjour à tous. Voici le bulletin d'information. Mesdames, Messieurs, bonjour. On commence d'abord par cet accident survenu à hauteur du village de Yaman dans la commune de Nguitch, c'est dans la région de Saint-Louis. Deux morts sur place, plus de 10 blessés, nous signale notre correspondant sur place, Ousseynou Diop. Nous y reviendrons. Ce 25 mars marque également l'anniversaire de l'accession au pouvoir du président Macky Sall. 4 ans après, des acteurs tirent un bilan mitigé, nous y reviendrons. On reste avec le président Macky Sall qui a présidé hier la rencontre solennelle de l'Académie des sciences et techniques. Thème retenu cette année, c'est le foncier au Sénégal, état des lieux et perspectives pour la modernisation de l'agriculture. Au cours de son intervention, le président Macky Sall s'est opposé à l'immatriculation des terres au nom des collectivités locales. Nafissatou Silla, les images, Ababakar Kamara.
Par une gestion efficiente du foncier, c'est l'ambition de l'Académie nationale des sciences et techniques du Sénégal. Dans cette perspective, l'ANSTS a proposé une série de 12 recommandations.
Et les deux ont une interrelation. On ne peut pas faire de l'agriculture si vous n'avez pas de terre. Et il est donc important qu'on arrive à faire en sorte que nous puissions définir l'occupation des terres et permettre par conséquent à ceux qui utilisent les terres de les sécuriser.
Pour le président Macky Sall, cette initiative est d'une nécessité sociale, politique et économique, mais aussi il s'agit de promouvoir l'agriculture familiale. Pour cela, il faut aller vers une réforme foncière, mais avec beaucoup de prudence.
La commission de la réforme foncière elle-même a terminé ses travaux quasiment. Dans cette perspective, comme vous le savez, je me suis engagé à faire l'étude, mais j'ai retenu ce que vous avez dit, prudence, prudence et se donner le temps, que toute erreur peut être fatale pour le pays. Quand on voit ce qui s'est passé il y a quelques années, les spoliations de terres, d'ici jusqu'aux terres du Waalo, tout a été vendu. Alors on ne peut pas s'engager dans une dynamique où on va immatriculer les terres qui appartiennent au domaine national, qui par essence appartient à la nation.
Parmi ces recommandations, la délimitation des territoires des collectivités locales et le président Macky Sall émet des réserves.
Alors, comment on peut donner ces terres à des collectivités où les gens sont élus pour un mandat, ils vont vendre les terres à des compagnies internationales, et puis dans quelques années, le Sénégal se retrouve un peu comme le Zimbabwe d'avant, sans terre, puisque tout aura été vendu et ça deviendra des titres privés. Mais en tout cas, moi, je recommande la prudence. Je ne serai pas du tout favorable, et je le dis ici très clairement, à ce que les terres soient immatriculées au nom des collectivités locales. Ça, c'est exclu.
Le président Macky Sall a profité de cette séance solennelle pour annoncer l'augmentation du budget de l'ANSTS qui sera de 400 millions de francs CFA en 2016, une annonce bien accueillie par ses savants.
En politique, le Front du Non Gor Sa Wax Ja récuse les résultats issus du dernier référendum. En conférence de presse hier, Mamadou Diop Decroix et ses camarades récusent également le ministre de l'Intérieur, mais aussi vont saisir l'OFNAC, le FMI et la Banque mondiale pour que la lumière soit faite sur l'argent qu'ils considèrent comme de l'argent gaspillé au cours de la campagne électorale. Compte rendu d'Issa Prera Mardien.
La coalition Gor Ca Wax Ja rejette totalement les résultats issus du référendum du 20 mars dernier. Mamadou Diop Decroix et ses camarades interpellent l'OFNAC. Ces derniers veulent que la structure s'autosaisisse. Objectif, faire toute la lumière sur la manne financière dépensée par l'APR durant la campagne et le jour du scrutin.
Suñu code électoral, maa loi bi nga xam ne mooy saytu mbirum élection, dafa dàq Ku jël xaalis di ko jox nit.
Le code électoral interdit la corruption, mais nous, nous avons constaté que lors de ce scrutin, beaucoup d'argent est sorti pour acheter le vote des citoyens.
Ci xaalis kenn xamut nu mu toll pour mën a jënd ay vote.
Le référendum passé, les enseignements tirés, le Front Gor ca Wax Ja se tourne vers l'avenir. La coalition a pris certaines décisions pour les prochaines échéances électorales, mais compte aussi saisir la Banque mondiale et le Fonds monétaire international.
C'est premièrement de récuser le ministre de l'Intérieur comme organisateur des élections. Deuxièmement, nous avons décidé d'exiger un audit indépendant du fichier électoral en présence d'experts de l'opposition et également que le code électoral puisse être révisé en profondeur. Troisièmement, nous avons décidé de saisir par des correspondances appropriées la Banque mondiale et le FMI pour qu'ils prennent leurs responsabilités dans ce gaspillage éhonté de l'argent public à des fins politiciennes.
La coalition a par ailleurs fustigé ce qu'elle appelle la manipulation et l'intimidation des médias d'État. Sur la question du statut de l'opposition, la coalition donne rendez-vous dans quelques jours pour se prononcer.
À Grand Yoff, la présidente des femmes du Parti socialiste qui avait voté non au référendum crie victoire car selon elle, le taux de participation a été faible. La députée Aminata Diallo de demander au président Macky Sall de revoir sa copie. Aminata Diallo au micro de Mame Biram Diouf.
Quand vous cumulez entre le taux d'abstention et ceux qui ont voté non avec son taux dans l'histoire du Sénégal, est-ce que vous avez entendu parler d'une constitution votée avec un aussi fort taux d'abstention? Pas une question de perdu de Khalifa Sall ou de quoi que ce soit. C'était une constitution, c'était pas une élection de Khalifa Sall ou de qui que ce soit. C'était la constitution du Sénégal qui était soumise à l'approbation des Sénégalais. Khalifa Sall est un Sénégalais. Il a eu au moins le courage de dire: je ne suis pas d'accord avec la manière dont cette constitution a été soumise aux Sénégalais. Il a eu ce courage. D'autres n'ont pas pu le faire. Les enseignements aujourd'hui, c'est que c'est Macky Sall qui doit tirer les enseignements s'il veut aller loin.
Grosse saisie de la compagnie de la gendarmerie, 465 tonnes de riz frauduleux et impropres à la consommation saisies à Thiaroye. La marchandise est évaluée à 120 millions de francs CFA. Adiatala, les images de la DIVCOM de la gendarmerie.
La gendarmerie s'illustre encore. Elle réussit un grand coup en mettant la main sur des tonnes de riz illicites et d'origine douteuse estimées à 120 millions.
Dans un entrepôt situé même à l'intérieur de l'usine de fabrication d'allumettes, il a été effectivement découvert des manutentionnaires en pleine activité de conditionnement de sacs de riz estampillés Rambo, avec une date de péremption prévue en juin 2016. Dans d'autres sacs neufs avec le logo Minaret, à une autre date de péremption majorée à août 2017. Le stock de riz Rambo, le riz Minaret sont alors inventoriés, saisis et placés sous scellé dans deux entrepôts.
Selon les éléments de la gendarmerie, le riz conditionné dans des sacs estampillés Rambo et Minaret sont impropres à la consommation.
Nos investigations aussi nous ont permis de découvrir à l'intérieur de l'entrepôt des sacs de riz dégageant une odeur nauséabonde et piquante. Nous avons aussi constaté que le reconditionnement se faisait avec une machine à coudre et un fil de bobinage sans déclaration préalable au niveau du service départemental de commerce. D'ailleurs, en étroite collaboration avec le chef du service départemental de Pikine, un échantillon est prélevé pour être soumis à une analyse auprès du laboratoire national d'analyse de contrôle de la direction du commerce intérieur. Nous avons reçu le rapport du chef du service départemental de commerce de Pikine qui nous a transmis le rapport concluant à un échantillon non conforme à la norme NS 03029 de juin 1996. Le fournisseur a été arrêté et déféré au niveau du service départemental de commerce de Pikine.
Cette saisie des dizaines de tonnes de riz vient encore confirmer et enrichir les exploits de la gendarmerie qui souhaite plus de collaboration de la part des populations en dénonçant toute personne qui s'active dans des activités louches et illicites.
Religion, avant de terminer, la communauté chrétienne célèbre le vendredi saint qui marque la fin de Pâques. Nous y reviendrons. On parle également de l'anniversaire du décès de Serigne Babacar Sy. Cela fait 59 ans que disparaissait le premier khalife des Tijanes. Nous y reviendrons. C'est la fin de ce bulletin d'information. Merci de l'avoir suivi. La suite de Yeewu Leen, c'est avec Pape Cheikh Diallo.
Merci, merci Chérif. C'était le premier journal de ce vendredi matin. Ngërëm ñeel rédaction bi yëpp. Mu nekkoon journal bu njëkk bi ci français bi ci toftalu ca kanam lay doon bu 8 heures jotee. Daañu ci àndaat toujours ak Chérif. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen tey jëm ba 11 heures. Docteur Massamba Gueye ngi fi di suñu kilifa, fu ñu toogee ak moom am mbégte. Mati Dieng moom itam rejoindre nañu ci équipe bu bees bu àjjuma bi. Oustaz Assane Seck ngi fi. Ca kanam daañu ànd ak Mado, moom it mu ngi wàcc ca ginnaaw. Alfiit moo ngi ci jotaay bi ak yeneen surprise yoo xamante ni moo ngi leen di xaar tey it di bis bu am solo. Docteur, ñu ngi lay nuyu, gërëmati la rek.
Waaw, maa ngi lay fay Pape, nuyu Mati, gëj naa ko gis trop, waaye góor ko moom kii la bay boo nga def sujet ci moom parce que jàmbaar la.
Dafay raar. Barki démb yaay ji da ko laaj bu dee da ngaa bàyyi TFM nga wax ma.
Di nuyu Oustaz Assane, di nuyu Pape Hann sama xarit fu mu mënti nekk ci àdduna bi. Di nuyu aussi ñi ñu seetaan àjjuma yi yëpp. Di leen wax suñu mbégte. Di dajewaat ak ñoom ci bis bi incha allah.
Man nag man namoon leen lool, professeur.
Ah déet, damaa xamoon ne da nga mas a màgg rek. Da ngay toog fële di sànni naan màgget ñaa nga ne.
Waaw.
Xamoon naan da nga mas a màgg ba ñëw Màgg nga ba ñëw àjjuma, xamoon naa loolu.
Mujj naa màgget de. Oustaz Assane, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax. Ca kanam daañu am xutba ak pàcc boo xamante ni yaa ngi ko jagleel lépp lu jëm ci ay jàmbaar yoo xamante ni ñoo ngi ci réew mi.
Fa tabarakallahu Baye Cheikh, am mbégte ñëw ci plateau Yeewu Leen, di la nuyu, di nuyu professeur Massamba, di nuyu Mati, di nuyu téléspectateurs yu télévision Futurs Médias. Comme ni nga ko waxee, tey la anniversaire u radiallahu anhu Cheikh al Khalifa sëñ Babacar Sy bi mu wuyu jee boromam, mu am 59 at. Incha allah dinañ si waxtaan waxtaan bu gën a yaatu ci kanam incha allah.
Voilà, jaar-jaaram day xam naa ni benn émission sax du ci doyee, mën nañu passer journée bi yëpp ci di ko waxtaanee. Daañ ci indi ay mbir yu am solo ci dundam ak ay œuvre am. Adjaratou Mati Dieng, rejoindre nga équipe bu Yeewu Leen. Désormais yow la ñuy àndal, dañuy tester ci ay mbir yu am solo. Xam nga yenn saa yi nga seen dara foog ni yow mënoo ko jëfandikoo, donc dina am ay gëstu yu baax yoo xam ne ni di nga ko jagleel Sénégalais yi, surtout ci ñu tuddee bon plan.
Waaw, jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi lay sargal, di sargal bu baax a baax sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan waxtu wi. Am mbégte nag toog ak ki nga xam ne moo di professeur, comme ni ñu ko waxee, di ko ziar bu baax a baax, waaye bàyyi xel Oustaz Assane bi nga xam ne moo ñuy wax tey yàlla nee na, yonent bi nee na, rawatina di waxtaan ci ku màgg koo xam ne nag macha allah dañuy faral di wax rek bu dul woon bàyyam ba mu tontu ñu ci ay photo. Tey nag comme ni nga ko waxee, ci kanam tuuti naa ñëw ak yéen ci yoo xam ni yu doy waar la.
Ay bon plan quoi.
Ay bon plan yu baax ci kanam nag lay doon incha allah rabbi.
Parce que moom habitude am mooy fajar gi day yeewu seetaan Yeewu Leen doog a dem. Léegi nag seetaanoo ko, da ngay ñëw toog.
Waaw, gis nga.
Li ngay rate tey xamuloo ko sax.
Ah bon?
Parce que tey doo ko seetaan.
Non, tey du ma ko seetaan, waaye tey damay ànd ak ñoom. Donc nuyu naa leen ñoom ñëpp, rawatina ñi nga xam ñoo les Sénégalais de la diaspora. Pape Cheikh, xam nga dañuy bàyyi xel bu baax a baax Yeewu Leen, parce que dafay fekk heure bi ñoom itam ñu yeew ba nekk ci yeneen, kon ñu ànd ak ñoom di leen gunge rek comme ni nga ko waxee. Ba waxtu wa.
Incha allah. Ba noppi itam dinañ dem dëkk bu ñu naan Fatick, fekk fa ki ñu fa teewal ca kanam bu journal 8 heures bi jàllee di Aminata Goudiaby. Dinañu jox ay xibaar ci dëkk boobule. Alfi, xam ngeen tey suñu mbokk chrétien yi dañuy màggal ñoom itam seen i bés. Depuis lundi ñu ngi nekkoon ci semaine sainte, ngalax la ñuy toggal pour ñun itam ñu dund li nga xam ne ni moo jëm ci bis bi. Dieynaba Seydou Ba itam dafay rejoindre équipe bu bees bu Yeewu Leenu àjjuma bi. Ca kanam dina am ay portrait yu am solo yoo xamante ni dinañ ko indil ci yenn ci aspect culture yu Sénégal. Tey jii nañ leen présenté Mauritanie ak culture am, jigéen ñaak nañuy solo. Portrait boobule dañ ci ànd ak ki nga xam ne ni moo di Dieynaba Seydou Ba. En attendant, yéen kaay yeeg seen i xët dañ ci jàll léegi, bu ko defee ngeen mën a xam lan ngeen di liir laataa ngeen di génn seen i biir kër. Dana koy njëkkee ni fajar gu jot ak yéenekaay bi di L'Observateur. Tey ji nag xëy na ak li nga xam ne ni moo jëm ci li mu tuddee renforcement de l'unité du Front du Non. L'opposition cherche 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 son chef, Chérif.
Waaw Pape, yéenekaay bi def na rek opposition bi mi ngi wër kan moo ko war a jiite, ndax rek comme ñoom ay kàngam ñoo fa nekk. Moom nag mu daal di samp laaj, jël ay borom xam-xam, wax leen kan la yaakaar ni moom moo mën a jiite boobee kujje ngir rek ñu mën a doxal. Ba tax ku naan Moussa Diaw nekk ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, moom nee na Amugu, il n'y a pas encore un leader fédérateur ko xamante ni mën naa dajale ñoom opposition boobu. Journaliste bii di Ibrahima Bakhoum moom ne opposition bi conviction ak li ko mën a indi ci li nga xamante ni mooy action yu leen mën a lënkale.
Ñaar ba ci ñetti yéenekaay ak seeni xët bu ñu marqué, professeur docteur Massamba Gueye dina ci am lu mu ci wax. Ñu ngi xaar loolu le dañ ci toftal Quotidien. Xëy na tey Cheikh waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Mamour Cissé, moom mi nga xam ne ni nanguwul wuutu kii di Ousmane Ngom mi démissionné barki démb ci Assemblée nationale.
Waaw, moom moo toppoon ci rang bi ba tax Mamour Cissé ne pour affaire éthique ak morale moo tax moom du mën a dem ci Assemblée nationale toog ci siisu Ousmane Ngom. Mu yàpp ne nag au suivant kan moo ci war a topp diggante Alioune Sow ak kii di Mamadou Lamine Keita.
Populaire ci xëtam ñoo ngi liir ci français, ma nga naan gor ca wax ja rejette les résultats.
Ñoom nanguwun résultat yi tukkee ci référendum, ñoom waa gor ci wax ja, ba tax danaa nee naan pouvoir bi moom jël nañ ay tuuma teg ko ci kawam, ak tamit ne dañuy saisir FMI ak Banque mondiale ci corruption bi nemmeeku ci campagne électorale bi.
Le Quotidien li mu xëyee lu mel noonu, Grand Place def ci xëy tey jëm ci coowal opposition ñoom seen ak front wu non. L'opposition fixe ses règles, le camp du oui sera vilipendé à la Banque mondiale et au FMI. Loolu ñoo ngi koy lire ci xëtu Grand Place tey.
Kon opposition boobu, ni ko yéenekaay bi di Populaire waxee rek, moom it fixe na ay réglam ni mu ko bëggee ñu doxee li ko nga xamante ni beneen yoon bu élection di am li amoon bañ a am, ba tax ministre de l'Intérieur bi nanguwoon ko, wante tamit FMI ak Banque mondiale ñoom it dinañ leen saisir ngir koppar yan fa caxat-caxatee ci campagne bi.
Président Macky Sall bi mu toogee ci bopp réew meek léegi toll na ci 4 at. Yéenekaay bi di Enquête def ci xëy tey, ñoo ngi liir ci xëtu yéenekaay bi ci français ni bilan de Macky Sall 4 ans après son accession au pouvoir dans le clair-obscur.
Clair obscur la ko yéenekaay bi waxee. Mu mel ni daal kon mbir yi dafa xaw a am ñaari boor, lu ci xaw a leer ak lu lëndëm, ba tax na kon Macky Sall 4 at yi mu def ci bopp réew mi, li ko dese bari na ngir liñ doon xaar ci moom mu daal di koy mottale ci 3 at yi des.
Quatrième anniversaire président Macky Sall ci di mu toogee ci bopp nguur gi, ba ci yéenekaay bi di Regard def ci xëy tey jii ci xëtu yéenekaay boobule, ñu ngi ci wone nataalu ñaari président yi, maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall. Regard tuddee ko construire le consensus par un dialogue politique.
Consensus kon daal déggoo boobu daal faw mu daal di mën a jaar ci dialogue politique, ba tax na kon kii di président Macky Sall ak Abdoulaye Wade mii ne moom bañul nekk lii di chef opposition bi, kon ñaar ñooñu waxtaan am ngir coow li mën a dakk ci acte champ politique bi.
Sooxe gi ci njàng meek njàngale mi, yéenekaay bii di Direct Info def cee xëy tey ci xët wi ñoo ngi liir l'école sénégalaise perd la boule, faillite du système scolaire, quelle solution?
Lan ban pexe lan mën a nas rek ngir jafe-jafe yi nemeeku ci njàng meek njàngal mi mën a dakk, ba tax yéenekaay bii di Direct Info daal di si dellusiwaat, système bi la jàpp ni moom moo naax saay.
Lii suñuy jotaayu xibaar waxtaane bi que la yéenekaay bii di Laas xëyee tey, di ay puces yu bëri yoo xamee ni police teg na ko loxo, plus de 4000 puces saisies par la police.
4000 puces la yoo xamante ni xëy na identifié wuñ leen, ba tax police daal di dugg ci marché noir bi ngir teg leen loxo, xeex la ak wàllu terrorisme la njort ni moo ko waral.
Mu ngoog, loolu yéenekaay yi la ak seeni xët. Ca kanam daañ ko xóotal boori 9h45, daañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu jàll ci xibaaru jaww ji, ngeen mën a xam itam lu ñu jaww ji naral. Jërëjëf Chérif, ñu ngi lay xaar ca kanam fi léegi ay minutes. 7h26 mooy doog a jot, boo delsee joxaat ñu beneen jotaayu xibaar. Jaww ji tey vendredi 25 mars 2016, ñu won leen carte asamaan si, carte du ciel, ngeen mën ci sukkandiku mën a xam température yeeg ñoom seen. Tey nag météo mu ngi ñu xamal ni température bi mën na wàcc ba daanaka 19 degré ca Kolda, waaye nag tàngaay wi ci diggu bëccëg bi daañu mën a am lu yéeg ba toll ci 42 degré. Ndakaaru yeewu na tey ak lu toll ci 23 degré. Saint-Louis ak Podor ñoo yam, yeewu nañu tey ji ci suba gi ak lu toll ci 21 degré. Matam yeewu ci 22 degré mook Linguère. Diourbel, Kaolack, Tambacounda ak Ziguinchor, ku ci ne xëyee nga tey ak lu toll ci 20 degré. Ba ci Kédougou sax 20 degré la yeewoo tey. Kédougou, Kolda plutôt, tey ji ci suba gi yeewu nañu ak température bu toll ci 19 degré. Tey ji ci ngoon gi, ci après-midi bi boori 3 heures, dina gën a tàng, ndaxte fii ci Ndakaaru bu ñu yeewoo 23, daañu yendoo température bu toll ci 29 degré. Saint-Louis 39, Podor 41 degré, Matam 42 degré, Linguère 41, Diourbel 40 degré, Kaolack, Tambacounda ak Ziguinchor ni ñu yemee ni ñu yeewoo noonu la ñuy yemee ci température ak nañu yendoo, ndaxte ñetti dëkk yooyu yëpp bu ci nekk bu 3 heures jotee dañu am température bu toll ci 39 degré. Kolda tey jii dina yendoo 38 degré, Kédougou 20 40 degré plutôt.
Ñu jàll ci géej gi pour suñu xarit yi nga xam ne ni ñooy nappi. Basse mer bu njëkk bi am nañu ko sànq ci fajar gi bi 4 heures du matin jotee, ba tey toftalu ca kanam lay doon ci ngoon gi bu 4 heures 10 jotee. Pleine mer bu njëkk bi am na bi dina am ca kanam bu 10 heures 10 jotee, bi ci toftalu dañ ko am ci guddi gi bu 22 heures 25 jotee. Ñu ngi ñuy xamal itam ni jën dina bëri ndax te météo nee na activité poisson yi dina kawe pour suñu mbokk nappkat yi. Ñu leen di wax itam ñoom ñiy dem géej ba tey nii waxtu yi nga xam ne ni mooy baax pour dem géej mu ngi nekk ci diggante 7h48 jàpp 9h48, ba cay tegu ci guddi gi lay doon diggante 20h19 jàpp 22h19. Jant bi jóg na sànq bi 7h09 jotee, dina tëri ca kanam ci guddi gi boori 19h21. Loolee jaww ji la ak ay xibaaram. Ñu ci gërëm bu baax ki nga xam ne ni moo di Bamar Diagne ci jàppandalam. Docteur, ñu bàyyi la yéenekaay yi nga tànn, ñu ngi noonu, ñett la yoo xamante ni ak L'Observateur bi, surtout L'Observateur. Normalement, on doit retrouver Idrissa Sané pour la présentation du menu du quotidien L'Observateur de ce vendredi matin. Juste après, on fera nos commentaires concernant les trois journaux que docteur Massamba Gueye a choisi pour qu'on parle de leur titre.
Téléspectateurs yi TFM ak i lecteurs yi L'Observateur, dal leen ak jàmm fii suñu rédaction centrale. L'Observateur u ajuma tey jii nag mi ngi amal ab jàngat ci xujje politique bi nga xamante ni ci élection référendum bi ñu jógee dañoo boole woon seen doole ngir rek ñu mën a jàmmaarloo ak waa pouvoir bi. Ñu bëgg a defaat lu ni mel ci élection yee di ñëwaat. Ba tax na L'Observateur samp laaj ba xam loolee dina mën a antu am déet. Ba ñu laajee kii di enseignant chercheur en sciences politiques Moussa Diaw, moom li mu jàpp rek mooy jafe-jafe bi dina nekk ci kan la ñu war a jiital ñoom waa xujje politique gi, ñeneen ñi topp ca ginnaaw. Kii di Ibrahima Bakhoum itam di analyste politique, di journaliste, moom li mu jàpp rek mooy bu nguur gi di continuer di xokkatal opposition bi, loolu day gën a dooleel xujja politique bi ci réew mi. Donc jàngat boobu mën ngeen ko lire ci L'Observateur u tey bi. Coowal référendum 20 mars bi ngay wéy, Front du non ñoom daanaka dañoo rejeté résultat yooyu. Ñoom leaderu front de l'opposition comme niñ leen di woowee, dañoo jàpp ni rek lu war a toll ci 75,85 % électeurs u Sénégal yi dañoo rejeté projet de réforme constitutionnelle bi ñu doon kii ci référendum bi. Ñenn ñi dañoo bank seen loxo bañ a voté ji, ñenn ñi voté non. Ba tax na ñoom Idrissa Seck ak ki ñooñam, bi ñu jàkkaarloo démb ak taskati xabaar yi, xamale nañ ni tam dañuy dénoncer lu ñuy duppee achat de conscience, ba noppi ñu fas yéene jébaane nguuru Sénégal fële ca Fonds monétaire international ak Banque mondiale. Keneen ki addu ci référendum 20 mars bi jàll mooy premier ministre ba woon Mimi Touré. Moom Aminata Touré dafa amal waxtaan bu yaatu ak L'Observateur. Ci biir waxtaan wi, léeg-léeg Mimi Touré mel ni kuy kaañoo waa Front du Non. Mimi Touré wax na itam ci faible taux participation ca élection référendum bi ñu génn. Ci wax na itam ci lu ñuy duppee achat de conscience ak dialogue bi ñuy woote diggante l'opposition ak nguur gi. Kon waxtaan boobu ñu amal ak Mimi Touré mën ngeen ko lire ci L'Observateur tey ji. L'Observateur mi ngi xëy itam benn xibaar ci gendarmerie bi jàpp lu war a toll ci 464 tonnes ceeb boo xamante ni bi baaxul ci nit ñi lekk ko, waaye ñi ko doon dugal jàpp nañ leen fële ca Pikine. Marchandise bi nag mi ngi war a toll ci wàll xaalis ci 120 millions francs CFA. Borom entrepôt bi nag arrêté nañ ko. Ci tàggatu yaram, équipe nationale bu football mi ngi yoon di tàggatu démb fële ca stade Amitié, waaye tàggatu bi nag bi mu jeexee, public bi dafa wàcc ci stade bi, wàcc ci terrain bi, daal di sëkkatoo joueurs yi, muy lu ñuy ñaawlu bu baax a baax. Waaye yeneen i xibaar ci boobule équipe nationale mooy ki nga xamante ni bi mooy Lamine Sané, mujj nañ ko déclaré forfait. Moom médecin bi équipe bi moo ko xamle. Ak Lamine Gassama ak Amara Ba bi, ñoom dañoo amee woon ay gaañu gaañu, waaye jàpp nañ rek ni dinañ leen mën a récupérer fii ak matchu samedi bi.
Mbokki téléspectateurs yi, loolee nekkoon menu L'Observateur ajjuma tey ji. Rédaction centrale bu L'Observateur ak Youssou Baro ci caméra bi, di leen ñaanal ajjumay jàmm.
Jërëjëf Idrissa, mu nekkoon présentation menu L'Observateur bu tey bi ak rédaction bu mag boobule. Ñoo ngi leen di gërëm. Moom nag L'Observateur, boo ngeen ko teelu la jënd, day teel a jeex. Ku ci xëy boo ko wutee mën a xam li xew ci réew mi ak it ca biti réew. Bu leen fàtte ni ca kanam itam daañu leen won suñu site internet bi di www.igfm.sn, ngeen mën a xam lu ñu xëyee tey ji ci bis bi. Ñu jàll ci léemaay bi, Oustaz Assane Seck. Tey ji dañ ci ànd ak ki nga xam ne ni mooy Ousmane, Oustaz Mor Thiam.
Waaw, Oustaz Mor, fa tabarakallah, comme ni ñu koy defee aljuma bu nekk, Baye Cheikh, dañ koy seeti mu jëlal ñu benn thème wala ñu proposé ko benn thème boo xam ne bu ko waxtaanee ak ñun rek, suñu xel dina dellu si Yàlla, mais itam dina dellu si ñun ni ñu war a dëkkee ak ni ñu war a dundee.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidi bani ljinsi albashari, sayidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Mbokk yu tedd yu ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi yépp, ziyaar leen ci bés bu tedd bi, wante di ñaanal réew mi ci barke mag ñu baax ñi. Yal na Yàlla dolli fi jàmm, yokk fi déggoo. Tey jii nag ci àjjuma ji dafa tombeek bis bu rëy, di bis boo xam ne moo tombeek bis bi ñuy fàttaliku suñu maam Serigne Babacar Sy Malick radiyallahu taala anhu, suñu maam Seydi Hadji, suñu maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Suñu maam Serigne Babacar Sy nag nekkoon kenn ci mag ñoo xam ne doy na sëkk ci xale yi ñu am ci mu nekk seen modèle. Lu tax? Mag la moo xam ne dafa wax benn baat, dafa wax ne musuma tooñ sama boroom, musuma tooñ sama moroom. Loolu nag bu ko mag waxee ci réew, doy na sëkk royuwaay ci xale ñu xam ne tooñ boroom bi du farata, tooñ sa moroom du farata. Looloo tax sunu waxtaanu tey bi dafay jëm ci tooñ. Ku nekk war na moytu tooñ. Xam nga maam Seydi Hadji Malick, bi benn nit ñëwee fekk ko mu toog, ne ko: "Maam Seydi Hadji Malick, ñi ñuy tooñ ci pénc mi, loo ci xam?" Fekk mi ngi ci jublu ñooñu ñuy wax bëti guddi, ndegam am na. Lan la ko maam Seydi Hadji Malick wax? Dafa ni ko: "Man ma bañ leen a tooñ." Gis nga baatu "man ma bañ leen a tooñ", foofu la lépp daje. Ab jullit, ab nit ku nite du tooñ. Lu tax? Parce que tooñ day jural nit ay gàllankoor ci dundam. Yonent bi salaa sallam dafa wax ne tooñ day jural nit ay lëndëm ci biir bàmmeelam. Az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaamati. Li lislaam maye mooy kaf, mooy ree, wante lislaam mayewul reetaan. Gis nga, ree ak reetaan bokkuñu. Soo yow dugalee taan rek, yaa ngi saboote benn doomu aadama. Loolu nag lislaam d'accord ci. Lislaam li mu bëgg nit ki def ko mooy na nit ki yittewoo digganteem ak boroomam. Lan la yittewoo digganteem ak boroomam? Mooy sàmm ba bañ a tooñ. Dañu wax ne boo tooñee nit ba mu kalaame la ak sa boroom, sa boroom dafay waat ne dinaa ko dimbali. Ki nga tooñ ba mu boole la ak borom bi, borom bi day waat ne dinaa la fayul. Loolu moo tax bëgguñu tooñ. Moo tax ñu naan ne nit ñi moytu balu fetalu guddi. Lan mooy balu fetalu guddi? Mooy nga tooñ nit, xolam tàng, mu sukk ci guddi gi digganteem ak boromam ne: "Yàlla, diw de tooñ na ma." Yàlla ni: "Danaa la dimbali, danaa la fayul." Fayu googu xamuloo fan lay yem. Loolu moo tax yonent bi di ñu tere tooñ. Te bu ñu demee yawmal qiyaam, ki nga tooñoon dañ koy jël sa tuyaaba jox ko, wala ñu jël ay bàkkaaram jox la. Loolu dara jaru ko ci àdduna. Kon nañu góorgóorlu. Loolu sunu mag ñu baax ñu wax ba ñu leen di fàttaliku ci bis yu mel nii, mooy du ñu tooñ seen boroom te du ñu tooñ seen moroom. Loolu sunu yitte la war a nekk. Nañu moytandiku di tooñ. Tooñ day jural ay lëndëm yawmal qiyaam, day tax nga perte ay tuyaaba, day tax boo loo jaamu ci Yàlla ñàkk ko.
Yonent bi nee na moytu leen ñu saisir leen, mooy ngeen jaamu Yàlla ba dem ci Yàlla, Yàlla ni sa tuyaaba yëpp versé na ko ci compte diw, parce que waxoon nga ko baat bu ñaaw mbaa defoon nga ak moom kàddu gu ñaaw, surtout diggante dëkkandoo yi. Loolu nañ ci gën a bàyyi xel. Yal na Yàlla yokk leeru Serigne Babacar Sy comme ni muy yokke leeru yeneen mag ñi. Sunu kër gi, yal na ko Yàlla gën a barkeel, yal na ko Yàlla gën a jëme ci kanam.
Ngërëm ñeel oustaz Mor Thiam, wax na lu am solo ci tooñ. Damay faral di dégg mag ñi naan tooñ du gàllaaj, waaye ñàkk tooñ war naa doy gàllaaj.
Waaw professeur, tooñ du gàllaaj.
Waaw, xam nga dafa am yoo xam ne nit bu koy def ci àdduna bi, dafa war a jël seetu teg ci kanamam. Waaw, maanaam booy jël dara di ko teg ci deru nit. Donc mooy solal nit, sol ko ba pare.
Dëgg la.
Nga xool mbubb mi ba xam jàpp na la. Bu la jàppul, nga xam ne yow yaay ku ne. Ndax
bu la jàppul ak bu la jotul yëpp.
Waaw, bu la jàpp, bu la jotul rek jàpp la. Mbubb mu cëkk baaxul. Maanaam mooy dal nit ñi. Léegi nag tooñ mooy loolu.
D'accord.
Xam nga da ngay dégg sax nit bu fekkee dañ koy jiiñ njëgteef, dañ naan dañ koy tooñ. Doo dégg mukk ñu ne dafa tooñ. Waaye kii ñu tooñ kay baax na. Ki koy tooñ moo bon.
Dëgg la de.
Dafa wax lu doy waar ci daf ne la ree baax na waaye reetaan baaxul.
Reetaan kokkali la.
Aan boo ko déggee rek, boo ko déggee ci baatu wolof rek, loo xam ne du jur lu baax la. Waaw, taan boobu boo ko déggee ñu ne diw dañ koo yekkataan, mooy dañ koo violé.
D'accord.
Waaw, boo déggee ñu ne kii dafay rootaan. Boo déggee ñu ne dafay doxaan, maanaam day dox waaye doxut.
Maanaam daal baaxul.
Day wut kum tëddee.
Bu amul valeur la.
Mu ngóog.
Coxotaan nag.
Coxotaan baat bi niñ ko tëggee la. Waaye ki ngay coxotaan buggoo lu dul mu tàggoog sagom.
Parce que man ci li nga comprendre li moo tax bu ma lay seetaan àjjuma yi damay ŋaang, te loolu moo ma dal ni maa ngi ŋaang rek di la déglu, professeur. Ci coxotaan boobu laa bëgg ñu ree ci tuuti. Kon xanaa ki ñuy coxotaan moom dañ ko doon coxo rek.
Waaw.
Taan jaa tax lañ ko def baaxul.
Da nga koy, mi ngi mel ne comme ni ngay démarrer Gis nga gis nga li ngay démarrer oto.
oto. Waaye dafa jar a waxtaane. important lay génn ci ay
Xam nga oto boo jëlee caabi ji nga def ko ci, dañ naan da nga ko cuq. Waaye yow nit ki defoo ko ko ngir yaramam fireeku. Da nga ko koy def boo xo lu ci ëpp da nga koy bett def ko ko.
C'est vrai.
Li mu wax nag li doy waar mooy loolu. Maanaam ki nga xam ne yaa ngi koy ree. Maanaam da ngaa bëgg bisam neex. Maanaam Mado jub la rek nga muuñ rek ree. Waaye Mado romb la, périgo mu wadd wala périg bu dëng.
Nga reetaan.
Nga reetaan ko.
Yaa ngi koy kokkali.
Yaa ngi koy kokkali. Yaa ngi, maanaam yaa ngi génne sikk ci moom.
Dëgg la, dëgg.
Te nag gis nga sikk soo gis ci nit, da nga koo miin.
Waa léegi lu tax nit ñi buñ dee sikkal ni dañuy foog ni ñoom amuñu sikk, te ku Yàlla sàkk rek defe naa ni boo gisee sa morom lii am na leneen lu gën a bëri la nga gis te moom lu gën a doy waar sax la nga koy tooñee.
Xam nga nee na, xam nga dama Waaw, xam nga dama ne la Sénégal dañuy jaay ko amul loxo.
Réew mi jaaxal na ma de.
Dañ koy jaay ba jaay ko émaay.
Dëgg la.
Ku amuti loxo dañ koy jaay ba jaay ko émaay.
Wallaahi.
Da ngay fees dell ki sikk ñu lay tàccu.
Dëgg la.
Ba nga defee ne kenn yow ñeneen ñi rek a sikk.
Ba nga foog ni yaa ci nekk.
Waaw, xam nga nit du gis lu ko jege pap. Sa bakkan gisoo ko fi mu ne, sama bos rek ngay gis. Moo tax nit sikku jàmbur rek lay gis. Waaye nag sikk dëgg, wolof nee na ki sikk dëgg mooy ki nga xam ne du sëgg. Booy sëgg doo gis ki nga jàkkaarloo. Ay dàllam rek ngay gis. Moo tax sama baay daan wax ne bala ngay solu defaral say dàll. Ndax nit ku baax koo tasel du la xool, du ne la jàkk, day sëgg. Kon say dàll lay njëkk a gis. Waaw, tooñ nag moom ku ko def ku ne, na la leer na di nga ko gis.
Waaw, ndax baaxul.
Te li mu wax ci wax ji mooy wax ju bon. Te Sénégal dañ ko jël def ko métier. Doo xamal nit ki dara. Waaye boo xëyee suba ba ngoon, Yaa ngi sëgg ci deram bi, te sëgg ci deru nit mook sëgg ci boolu ceeba yam.
yaa nga ca moom. Waaw, loolu ndax du feebar léegi ci nekkul épidémie bu laal Sénégal yëpp? Damay dégg keroog am na ku fi ñëw di ma tooñ naan drapeau Sénégal bi léegi sax vert jaune rouge la, waaye jaune bi ci digg bi war nañoo dindi étoile bi def ci làmmiñ, ndax wax ju ñaaw ji ni mu fi bëree.
Xam naa oustaz dina ci mën dara, waaye xam nga wax ju bon daanaka weesu na léegi épidémie ci Sénégal. Cancer la. Xam nga cancer mooy lan ci wolof?
Luy cancer ci wolof?
Mooy lu sànkar. Gis nga du mag ñi dañu wax ne guro gi dafa sànkar. Maanaam yàqu-yàqu boo xam ne dafa dem ba wow ci guro bi. Ba nga xam ne boo ko dindee sax guro bi doo ko mën a lekk. Maanaam wax ju bon danoo dem léegi ba def ko ndam. Te bu njëkk ba làmmiñ da ko doon rus a génne. Waaye tey boo xoolee campagne bii ñu génn, wax yee fi nit ñi, xas fi nit ñee ko ëpp. Loolu nag bu ñu ko
Te wax ju ñaaw, wax ju ñaaw, wax ju ñaaw day yee fitna. Oustaz, tooñ daal baaxul.
Déedéet, xam nga professeur li mu fi wax Daanaka mën naa wax ne ubbi na ay fenêtre yu bari. Parce que boo ko dégloo bu baax, andil na la jëw. Boo ko dégloo bu baax, andil na la kokkali. Boo ko dégloo bu baax, andil na la wax joo xamante ni wax ju ñaaw la. Andil na la li nga xamante ni moom moo di sos. Te yooyu yëpp ay xeeti tooñ la. Te oustaz Mor, ñu koy gërëm, wax na ko ci léemaay bi.
Te bu ci nekk diine ko njëkk a sib.
Bu yàgg. Waaw. Moom laa la bëgg a togal nii. Wax na la ne tooñ ay lëndëm la lay jural sa biir bàmmeel. Lay tàmbalee balaa yowmal xiyaam di ñëw. Ndax ka nga tooñ, tànk jàkkaarloo ak moom mu jéggal la, Yàlla yoonam nekku si. Dafay neutre. Moo tax tooñante diggante nit ak nit yéeme. Boo gisee wax na sànq sikki yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal mu ne: uzkur uyubaka qabla an tadkura uyuba gayrik. Nee na balaa ngay wax yow sikki jàmbur, xool yow sa sikki ba pare. Parce que nit ku nekk am nga sikk. Balaa ngay wax sikki ma Samba wala sikki ma Demba, xoolal sa bos. Ndax boo xoolee sa bos, amaana dina la doy ba dootal Baye Cheikh wala Mati wala Mado wala professeur.
Ndax maandu kon du gën?
Waaw kay, maandu moom moo gën.
Maandu mooy gën kon.
Moo taxoon Yàlla wax nu si Alquran ne qawlun maarufun xayrun min sadaqatin yatbauha adan. Gis nga saraxe, jël joxe si yoonu Yàlla. Li muy foor foor, boo si tegee am ta nga dimbali ma, am ta nga dem. Yàlla nee na wax ju neex, wax ju baax, wax ju rafet moo gën sarax boobu fuuf, ndax loolu sarax la boo Bu voilà.
Sarax la. Moo tax mag ñi tuddee ko sarax.
Wax ju neex sarax.
Wax ju neex sarax ci mag ñi ñoom it ñoo mën a basé wu ci diine.
Wax la boo xamante
Doy na.
Nga ñëwaat mu wax la si jëw. Yàlla wax na ko si Alquran ne bu leen di jëwante. Nee na jëw mu ngi mel ni sa moroomu nit newu fi, ñu jël yàppam dagg ko jox la nga koy lekk.
D'accord.
Dégg nga, parce que loolu mooy wane ne l'islam moom bàyyiwul dara. Te junj nga ko léegi, nit ñi nag léegi wax ju bon, wax ju ñaaw, xaste, jàpp nit ki xamaloo ko si aadama, xamaloo ko si awa, lu ñaaw lu ne nga yëkkate ko si deram. Te dëgër nañ dëgër fit goo xam ne boo waxee ñu ne maa ko fekke wala maa ko gis.
Buñ dee wax dañu mel ni ñoo toog.
Laa ilaaha te yëgun
Mais des fois du ngeen waaru. Il faut ngeen wax ci yéen tamit, parce que loolu bëri na ci jigéen ñi. Ah, jigéen ñi toog mbedd léegi, commentaire yu bëri jigéen ñi dañ ciy bëri de.
Waaw, dañ ciy bëri, Baye Cheikh, mais xam nga ndokk Yàlla ba nga xamee ni mbir mi léegi dox na. Ba nga xam ne jigéen ñu ci bëri amatuñu jot ba ñu amoon bu njëkk. Toogaayu mbedd yeeg yu bëri wàññi nañ ko. Mais li ma leen di wax ci gàttal rek mooy naaru góor du ñàkk daaguwaale. Jongoma it du ñàkk daaguwaale, ndax boo ko yemalee ci jongoma ñu ne jigéen rek la. Waaye naaru góor di ñàkk daaguwaale, comme ni ko professeur waxee, nit loo xool ba sikkee ko sa nawle rek, taxawaatal yow ci sa bopp nga xool ko ci sa bopp. Kon lu ci mënti am rek, mbub mi nga xam ne jotu la bu ko solal sa nawle.
Loolu docteur Massamba Gueye wax léegi ne en tout cas ñu ngi gërëm bu baax ki nga xam ne ni moo di oustaz Mor Thiam ci léemaay boobu la nga xam ne mu ngi jëm ci wàllu tooñ. Dañuy jàllaat ci leneen loo xamante ni soxal na leen. Ñaar la ñuy boole, yi jëriñ ak yi leen di gunge ci àjjuma bi ci Télévision Futurs Médias. Fi mu toll tembe 7h47 mooy doog a jot. Ñett ngi ci ay yéenekaay, benn bu ci nekk xët wi am na lu ci docteur Massamba Gueye seetlu. Dañu koy njëkkee ak yéenekaay bi di L'Observateur. Moom ñëwaat na ak front ou non ci français. Docteur, ñoo ngi lire « L'opposition cherche son chef ». Baatu chef bi itam xam naa ni bokk na ci li la marqué ci une L'Observateur bu tey bi.
Waaw, exactement, parce que boo xoolee titre bi dafay mel ne titre bu anodin. Bu ñu ne « L'opposition cherche son chef », te ci référendum bi ñu ne constitution bu bees bi dafay jox le chef de l'opposition ay cër. Yow da ngay defee ne loolu la. Mais lii la ñuy wax polysémie, baat bu am déggin yu bëri. Parce que ci français dëgg-dëgg, chef mooy bopp. Ça vient du latin caput. Mooy bopp. Bu ñu ne il cherche son chef, mooy day seet ku ne ca bopp ba. Mais c'est pas le patron qui dirige. Donc fii il faut pas comprendre chef en tant que patron, mais da ngay comprendre bopp. Donc le mot français ici, chef, peut être lu et doit être lu majoritairement par tête en français.
D'accord.
Donc ça pourrait donner « l'opposition cherche sa tête, sa tête.
Ok.
Qui mettre à sa tête. Mais quand ils disent son chef, alors que le référendum parlait de chef de l'opposition, ils font ce qu'on appelle la polysémie. Loolu moom moo ci neex.
C'est-à-dire dañoo sukkandiku ci li ñuy junj fan yii yëpp par rapport ak kan moo nar a jiite opposition, ñu utiliser ko pour def ko titre tey.
Waaw, lii la ñuy wax waane. Ils ont mis du génie. Xam nga génie mooy waane ci wolof. Ils ont mis du génie dans la polysémie du mot.
Feeling la ci mbind.
Waaw, parce que en fait titre aussi loolu la.
D'accord.
Waaw, titre nit ki daf ko war a gisee génn dem lire ba ci àgg mu ne ah kon lii leneen lañ doon wax. Et c'est ça qui est beau.
Donc il ne faut pas que lire titre bi.
Non, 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 il faut lire ce qu'il y a entre les lignes.
Ndax titre balaa attractif xóot.
Très bien.
Kon c'est un bon titre.
Ah non, c'est un bon titre.
L'Observateur moo ko def tey, l'opposition cherche son chef. Bi ci topp, Direct Info la, ci xëtu yéenekaay bi dañ ci liir jafe-jafe yi nga xam ne ni moo ne ci wàllu njàng meek njàngale mi. Loolee la bind ci français Direct Info ni professeur, l'école sénégalaise perd la boule.
Yamal foofu rek.
Waaw.
Dama la waxoon léegi ne la chef bi bopp la. Boule bi bopp la.
Lu tax boule bi nekk bopp?
Parce que boo watoo da nga naan j'ai la boule à zéro. Xoolal bopp nu mel, bopp comme boule la mel.
D'accord.
Donc au niveau de l'image en français aussi, quand on parle de boule, quand on dit donner un coup de boule, ça veut dire donner un coup de tête. Mais xam nga àdduna bi dafa nekk luy tourner. Et quand tu perds la boule, nooy def? C'est-à-dire que mooy xamatoo fooy taxaw.
Da ngay mel ni ku xelam.
Ku katakay nii.
Waaw, ku xelam dem.
Très bien.
D'accord.
Donc loolu la bëgg a wax. Xam nga école France, école xel lañ fay defar. Bopp lañ fay defar. Waaw, bu école ñàkkee bopp boo koy wëri. Loolu koy mooy dootu école.
Donc loolu moo tax ñu ne école bi actuellement perte de boule la nekkee.
Oh, exactement.
D'accord.
Donc école bi xamatul fu ndeyjoor nekk, xamatul fu càmmoñ nekk, mais ce qui est beau, c'est qu'on est dans lieu boo xam ne bopp lañ fay defar. Mais la métaphore qu'ils ont utilisée, c'est la métaphore de la tête.
Façon gu làkkum français bi xale lewul. Ndax mag ñi, je ne pense pas que dinañu waxee nii.
C'est pourquoi nga war a laaj kan lay waxal. Parce que l'école aussi ay xale lañ fay former.
Dëgg la.
Donc ñooñu lay waxal, dafa dugg ci seen langage pour ñooñu jënd journal bi aussi.
Parce que bu dee mag dina ni je deviens fou, il dira jamais comme nous autres. Je perds la boule.
Non, parce que c'est ce qu'on appelle les registres de langue. Parce que français da nga am ñetti registre de langue. Tu as le registre correct, standard. Tu as le registre académique. Et tu as le registre familier. Xam nga par exemple bu ma nee je bois du thé. Je bois du thé. Donc ñëpp mën nañu ko comprendre. Mais quand tu dis je prends une infusion, le mot est plus élevé. Mais quand tu dis maintenant j'avale du thé, c'est très familier. Donc moo tax français bu la neexee da ngay am niveau académique, am niveau standard boo xam ne ñëpp a koy dégg, ce qu'on appelle le français courant correct, nga am niveau boo xam ne mooy niveau familier.
Ak niveau boy town, damay naan Chine.
Mooy familier.
Ok, d'accord.
Mooy niveau familier.
D'accord, c'est un bon titre bii nii.
Oui, c'est un très bon titre.
Donc l'école sénégalaise perd la boule, mu ngi ci Direct Info tey. Ñu jeexal ak Populaire, moom dafa xëy ak baatu wolof ci titre am ni gor ca wax ja.
Waaw, xam nga ñoom bu ñuy bind français duñ def faute. Mais bu ñuy bind wolof leen neex la ñuy def.
Dëgg la.
Loolu xeeb sa bopp la.
Xuloo naa ci barki démb rek ak Mary Bey ci.
Xoola jàbbi ni ñu ko bindee.
DIA.
Yow gor nga bindee ko muy wolof. Nga bind GOR. Ca nga bindee ko wolof CA. Wax nga bind WAX. Ñëw ba ci jàbbi. Waaye xanaa kay ku sulub néew nag ba mu des tuuti nga jël suuf ne ko ci pay.
Dëgg la de.
Waaye nga bind ba mu neex la nga bind DIA, lii du dara ci wolof. Loolu yéen a ko liiree ja. Parce que da ngaa am sant woo xam ne nii lañ koy daan bindee école. Ki sant ja nii lañ koy bindalee ci tubaab. Mais lii du yoon.
Waaye jam yi ñëw na ci jàngale yi nga ñu daan jàngal, defe naa ci baatu wolof yeeg.
Boo ko doon bindee yow noo koy bindee?
Naka la ñu ko doon bindee ci li ma jàng? Xaaral ma jéem rek, yàlla baax na. Sama benn sama noonu laa jàkkaar loolu.
Du am D, du am I.
Voilà, J ak A.
J A la.
Voilà.
J A la. Donc ñi moom.
Ñoom da dafa mel ni suivre ñu li nga leen doon jàngal kon.
Non, damay woo si la muñal ak tonton Abe.
Tey kañ moom
ñu def leen au tableau ah.
Man corrigé naa ko sànq.
Sànq bi ma waxee def na ma ah lii de docteur jàng nañ ko, lii moom jabi baaxul, J A la.
Ouais.
Loolu yëpp xam nga lu ko indi. Mooy nan ko defee nu mu yombee. Làkku jàmbur wi ñuy wormaal muy tubaab ngir yàlla. Ay waay nañu wormaal.
Mais lu tax làkku jàmbur boobu noonu kenn ñemewu caa def faute? Ku ca def faute sax doo yendu ci jàmm. Mais suñu làkk bii di wolof, ku ci def faute sax da nga koy reetaane. Barki démb rek wallaay maa ngi koy wax fii ci plateau bi. Mairie bay bëggoon a wax ñu delloo buum ca mboy mboy ga, mën ñu delloo xob ci mbuub ca mbuub Ba pare di ko reeree ju neex ngeen àndandoo ak moom di ma kokkali yooyu yëpp rafetul.
ca mboy mboy ba. Corrigé ko.
Lan moo tax loolu? Ñàkk fonk làkku réew mi la wala professeur?
Tubaab a aay. Tubaab bu ñëwee du la jël, du jël sa xol, sa xel lay jël.
Dëgg la de, ak a mën a mbi fa foore.
Ne la yow, waaw noonu lay def, ne la yow Pape Cheikh, yow doo nit. Boo bëggee nite dama lay assimiler. Ngay jàng français.
D'accord.
Waaw, léegi da ngay bàyyi socc, nga wut brosse à dents.
Dëgg la de.
Waaw, léegi da ngay tubaabe. Léegi nag sa làkk wi moom yow da ngaa jege golo.
Léegi da ngay bàyyi mbootu nga wuti kii nu luy xale ñoom tubaab bi li ñuy def kangourou.
Da ngay bàyyi mbootu nga wuti Maanaam daf naan la sa maam nit. Lam daan bootee bàyyi ko.
Ndax golo la woon.
Waaye léegi toppatool mala. Toppandool mala.
Maanaam waaw, ndax yow xam nga fekk sa maam nit di boot.
Ginnaaw.
Ñu ne la déedéet, gis nañ rabu àll woo xam ne ma nga ci Australie. Kangourou la tudd. Moom day bootee kanam. Léegi yow nag bàyyi li nit daan def, kaay def li golo di def. Léegi nag ñu ne ñu lépp loo xam ne Ma yéen yow xam nga ñun nuñ def, ñoom dañoo ñëw fëkk suñu bopp bi.
dafa gërëw de.
Léegi nag sa bopp nag, xam nga Ablaye Mbaye Peex nee na ku sam xel dàq foo làqatu moo lay jafe.
Fu sam ku sam xel
dàq foo làqatu nga moo lay jafe.
Man de bu yeboo léegi muy indi carnet di bind bloc note. Loo wax ma bind. Dëgg la de, te bëri na ci ay exemple, professeur, ah, bëri na ci ay exemple yu ñu mën a jël mbootu kangourou. Mën nañoo gisaat yeneen yoo xamante ni tubaab daf ñu koo bàyyiloo ñu jël leneen. Te dañoo toll ci jamono yoo xamante ni yooyu tubaab dugal ci suñu bopp yi, bu ñu ko deful dañuy foog ni ay seer lañu wala ñoo jël ndaare.
Léegi Yow kay wax ji ferenko laayu na léegi.
sax réew mi dañu koy ndamoo. Waaw.
Yow léegi synthèse boobu nga def moo baax. Parce que dañ lay wax ne la booy def yëfi nit ku ñuul, yëfi maam, yëfi aada. Ñoom bi ñu ñëwee loolu la ñu wax. Ne ñu léegi da ngeen di bàyyi lépp, ñu jàngal leen ñun niñ mel.
Waaw.
Léegi dëxin bu ko lekkati.
Waaw.
Léegi da ngay lekk suñu lekk ñun, bu yaa bees ngay lekk, table nga koy lekkee.
Bu waxtu añ jotee na ku ne ber palaatam.
Na ku ne Ber ndabam, ndax bu ngeen bokkee di raxasu.
Day salte.
Waaw, day salte, waaw.
Parce que mooy bonne manière ci li ñu wax.
Raxasu mën nañ ko bokk, yelande lañ dul bokk.
Dëgg la, tubaab ba bëri façon.
Mag ñi dañ daan bokk raxasu, ñëpp raxasoo fa, summi fa. Ñu waaye duñ bokk yelandi. Lan lañ ci jublu woon? Maanaam ñëpp di am fu ñu jublu. Ñuy lekkee loxo, lekkee loxo lu ci neexoon mooy da ngay jël dogu yàpp, xool mati ne ko téyel ma.
Mu téyel la nga dagg.
Mu téye nga dagg. Xale boobu yaa ngi koy jàngal bokk. Waaye léegi dañ ko jàngal goûter.
Goûter, dëgg la, goûter.
Sa goûter.
Ci sa kii lay nekk, sa sac.
Jàngal nañ ko siis.
Dëgg la, goûter.
Mais nag bàyyi kër famille tamit indi appartement yi.
Mooy tubaab bi.
Mais tubaab bi ñu moo ñu jàngal loolu.
Bàyyi nañ penc Ma.
Mais tubaab dafa muus parce que xam nga français yi bi leen ñoom latin yi dañ leen coloniser woon.
C'est vrai de.
Ci jamonoy Jules César.
Xam nga man yëpp seetlu ma ko woon.
Jules César. Méthode yooyu nag.
Te da ngay ngott alfi sa tubaab moo tax dafa ngott, boo demee këram par kii la lay kii. Léegi ñànkatang bi sax dañ koy sotti léegi ci ay bool. Di la ko dëppal mu tuuti, portion la tudd.
Portion, waaw.
Ci tubaab tubaab
Ne portion rek lay lekk.
Ma nettali lu gaaw a gaaw. Bi ñuy gën a nekk étudiant, dañ doon tàmm bu vacances jotee. Suñu mag ñi nekk fii, sama benn sama mag Waly Gisee mooy suñu taawu kër. Dafa mës a ñëw vacances Kokki ak ay doomam. Léegi jabar ji, mën naa tudd turam parce que sama jabar la. Oumy Gueye, mu am benn doomam bu añ ba pare rek daw ñëw. Xam nga kër suñ kër yi Kokki dafa rëy, mais ñaari kër lay doon, mais benn ñaari ëtt la, mais benn kër la. Xale yi lekk fii rek daw ñëw kër ga di lekk rek, mu ko añ nga ba pare rek, sama papa téye loxo bi. Ne ko fii kenn du fi ration xale.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ne ko fii kenn du fi ration xale. Ration baax na, mooy organiser sa àdduna. Ndax wolof def naan biir du suur, xelay suur. Waaye li doy waar tey, li doy waar mooy yow da ngay gis koo xam ne dañ ne ko yow tubaabe mooy nite. Kër gi kii sangu ñetti yoon par jour, di sieste, di naan café, ñu ne kii moom dafa tubaabe. Léegi ki sangu benn tot, boo demee France, man de buuba mi dem na France, yow dem nga France, man de gisuguma tubaab bu sangu ñetti yoon par jour. Tubaab bu yeewu sanguwut nag sël mu génn gis naa ko.
Dëgg la.
Léegi li ñuy gëmloo mooy que ñun lépp loo xam ne cosaan la, lépp loo xam ne aada la, dañ lay gëmloo ne lii baaxul.
Waa léegi lu ciy pexe, lu ciy pexe? Dama déglu fan yële am ku doon commentaire ne na moom journaliste la, mu ne mënul concevoir ay animateurs yu mel ni Pape Cheikh Diallo nekk ci télé yi di ngéwéle, di làkk wolof et tout ça. Alors j'ai compris que ñoom kon dañu jàpp ni ba ci télé sax boo ciy wax par exemple làkk tubaab moo la war.
Alaaji Mor Mbay, yàlla na ko yàlla yërëm, dafa tontoon. Alaaji Mor Mbay dafa tontoon Baye Dame Gawlo. Mooy papa yi ñoom Ousin Ndiaye. Dafa tontu, dafa romb ci école Kokki bi. Tagg Baye Sidi Ndiaye moo ma ko nettali. Mooy daan ànd ak papa Ngagne Ndiaye. Mu tagg jàngalekat yi, tagg leen, tagg leen, tagg leen, joxuñu ko. Mu ne mooy war ngeen maa jox de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yéen da ngeen a jàng Molière, maamu tubaab bi, ba mokkal ko di ko tari, tubaab bi di leen fay. Man sama baay génne ma école bi mu jàngaloo ma seeni maam. Yéen fu ngeen taree Molière ba mokkal, tubaab bi fay leen weeru dee. Man bu ma taree seeni maam ba mokkal, da ngeen maa war a fay.
Ci yoon.
Tubaab bi daf naan la bàyyil sa yëf, kaay ma jox la sama yëf.
Dëgg la, te
Léegi nag képp koo xam ne nee na la journalisme ci français lañ ko war a wax, ne ko waa Chine nu ñuy def.
Dëgg la de.
Waxtaan wi neex na, professeur. Xam naa ni ko la topp di émission bi dina soppali ko doon jàkkaarloo. 7h58, ay sujets yu am solo yoo xamante ni dafay génn ci jotaayu àjjuma bi ci Télévision Futurs Médias. Xam naa ca kanam il faut ñu ñëwaat ci tuuti. Bokk na ci la ñu nar a waxtaanee tey, dinañu fàttaliku sang ba di kilifa goo xamee ni li ma ni sànq, dundam ak ay œuvre am du benn émission rek moo ciy doy. Oustaz, am na gëstu boo ci préparé ba noppi itam. Président Macky Sall, bi mu nekkee ci boppu nguur geeg léegi, tey ji la def 4 ans. Xam naa ni du ñu am jot bi, waaye bu ñu journalee ba noppi itam, professeur, il faut nga wax ñu sa xalaat ci bilan bi quoi, même si sa xarit la.
Waaw, sama xarit la de, loolu de la Yàlla dogal. Waaw.
Mais xaritoog président neex neex na de, professeur.
Laay, xam nga lu Baye Mori Mbaye daan wax.
Lu mu daan wax? Waaw.
Daf ne ku xuloog buur tàkkusaan, timis du ma fekk may ànd ak yow.
Dëgg la de. 7h59, Chérif, mbaa noppi nga pour journal bi?
Mën a kay.
Ah, ak sabadoor bi, c'est très joli, ah.
Jërëjëf.
C'est vrai que moi je dis souvent àjjuma Ndakaaru dafa mel ni défilé de mode. Professeur Massamba Gueye, Mado, Adjaratou Mati ak Oustaz Assane, ndaxte sañse yi nga gëj a gis yëpp da nga koy gis àjjuma, te loolu Sénégal la fekk baax. Alfi, waaw.
Après journal bi dinañ
Dinañ ci wax, d'accord. Ok Alfi, yow tamit tey da nga ñuy toggal nga laxa mbaa yaa ngi araw?
Maa ngi araw pa tey spécial ngalaxu ceeb.
Te kat musóor bi bateau la ma jox.
Bato nduróowul ak kii Karamba la sorcière musóor.
Non, du tout, du tout, du tout. C'est très joli, c'est très joli pourtant.
Donc ci kanam rek.
Jeex na, ñu bàyyi la li ngay def. Araw la wala mooñ? Moo xool ndax di nga def faute ci kanamu docteur Massamba Gueye.
Lii araw la.
Yëngalal ma xool.
Ba arawee bare, lu mu lay jox, kawar wala karaw?
Kawar.
Waaw kay, parce que karaw mooy nekk ci bopp, kawar mooy bee.
Li nga jàngoon mokk naa.
Mu waxoon ma ko.
Mbokk yi, ñu bàyyi leen ak Chérif Dia ci jotaayu xibaaru suba gi, bu noppee ñu àggali.
Jërëjëf Pape Cheikh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Xibaaru 8 waxtu yi, ñu tàmbalee ko accident bi am bi ci guddi ci 3 heures du matin ca village bu nekk ca wetu Yaman, nekk ca commune bu Ngidj, ca diwaanu Saint-Louis. Ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, lu ëpp 10 nag am ci ay gaañu gaañu. Xibaar bi ñu ngi ko jotee suñ correspondant bu nekk foofa di Ousseynou Diop. Tey di 25 ci weeru mars, 4 at a ngi nii njiitu réew Macky Sall nekk ci bopp Sénégal. Ñu ngi ko faloon 25 ci weeru mars ci atum 2012. 4 at yooyu nag, acteurs yi ñi ngi tiire bilan bi, ku nekk ak ni nga ko gisee. Dinañ ci dellusiwaat ci suñ xibaaru benn benn waxtu yi ci bëccëg. Ñu des ba léegi ak njiitu réew Macky Sall. Démb nag moom moo teewe woon ndajeem Académie des sciences ak technique, ñu doon wax wàllu suuf. Moom nag lim xamle mooy du nangu rek ñu daal di jël suuf yi daal di koy immatriculer ci turu collectivité locale yi. Nee na loolu bokkul ci li nga xamante ni ngëneel la ci Sénégal. Ñu ànd ci ak Nafissatou Sila Ababacar Camara.
Yeesal lépp lu aju ci mbay mi, daal di koy jaarale ci lii di nga xamante ne mooy daal di cërale waat suuf si, di doon bëgg-bëgg Académie nationale des sciences et techniques bu Sénégal. Ci kaw loolu la ANSTS daal di jébbal ay tegtal nguuru Sénégal, mu toll nag ci 12.
Ku ni mbay wala càmm, il faut nga wax suuf. Suuf yi aussi dafa am lu nga xam ne moom moo ko yore. Kon nag foog ñu fexe ba seet nañu mën a fexe ba nga xam ne suuf si daañu ko bokk ci anam bu rafet.
Ngir président Macky Sall, loolee nag ñu bëgg a def dafa am solo loolu ci wàllu askan wi, am solo ci politique bi ak ci li nga xamante ne mooy koom gi, waaye tamit ci lañ ci mën a jaarale daal di mën a suqali lii di agriculture familiale. Ngir loolu mën a yemb nag, faw rek ñu daal di dem ci lii di nga xamante ne mooy réforme foncière, maanaam coppite ci nu ñuy cëralee suuf si, waaye faw rek ñu daal ci ànd ak tey.
Kuréel bii di saytu mbirum suuf si moom pare na liggéeyam. Faw nag ñu may ko temps tuuti. Bu ñu moytuwul rek dina am ay njuumte yoo xamante ni dina indi jafe-jafe ci réew mi. Nañu fàttali ko rek, suuf si nga xamante ni dañ ko doon caxat-caxate fii ba Waalo, lépp jaay nañ ko. Faw nag ñu jublu si li nga xamante ni mooy nu ñu mën a immatriculer suuf si rek, rawatina nag yi nga xam ne domaine national moo ko moom. Donc mu nekk loo xamante ne nguur gee ko moom.
On ne dit même pas à l'État.
Parmi ces recommandations, la délimitation des territoires des collectivités locales, et le président Macky Sall émet des réserves.
Alors,
Nan la ñu mën a jëlee ay suuf di ko jox ay collectivité locale? Bu ñu fàttali ni ñu fa nekk dañ leen di tànn, mandat la ñu am. Bu fekkente ni nag dem nañu bay jaay suuf si ay compagnie yoo xamante ne bitim réew la ñuy jógee, fii ak ay at boo moytuwul rek Sénégal day mel ni Zimbabwe bu njëkk, ndaxte seeni suuf yi domaine privé lay doon. Loolu waral nag may laaj nit ñi rek ñu teey. Loolu moom kenn mënu koo xalaat.
Ça, c'est exclu.
Président Macky Sall daal dina profito ci séance solennelle bi ngir daal di wax ñi nga xamante ne ñooy waa ANTS ni dina yokk seen budget ci 2016 bi, mu fas yéene toll ci 400 millions de francs CFA. Mu doon loo xamante ne nag ñii di borom xam-xam yi rafetlu nañ ko loolu.
Wàllu politique, pënd bi nag wureegul ci référendum bi. Ginnaaw bi mu jeexee, waa opposition bi nekk ci coalition Gor ci wax jo, ñoom nee nañ ànduñ ci résultat yi, dàq nañ ko. Liñ wax it mooy OFNAC daal di yëngatu rek ci wàllu koppar yi ñu ci dugal, ba tax ñoom dinañ saisir ñii di waa FMI, di Fonds monétaire international, ak Banque mondiale ngir ñu daal di leerlu ci koppar yi ñu fa dugal ci boobee référendum. Ñu ànd ci ak Dissa Préra ak Mardien, ñoom ñoo teewoon conférence de presse bi opposition bi doon amal démb.
Coalition Gor ca wax ja dàq résultat yi tukkee ci référendum 20 mars bi passé. Mamadou Diop Decroix ak ñamu àndal di soññ OFNAC. Kuréel gi nag li mu bëgg mooy OFNAC boobee saytu alal gi nga xam ne moom la APR dugal ci campagne bi ak ci vote bi.
Suñu code électoral, maanaam loi bi nga xam ne mooy saytu mbirum élection, dafa dàq kuy jël xaalis di ko jox nit pour mu dem woteel la la nga bëgg. Loi électorale bi daf ko dàq, waaye gis nañu ne li fi génn ci xaalis kenn xamut nu mu toll pour mën a jënd ay wot.
Référendum bi wéy, ñu taxaw ci jàngat li coalition Gor ca wax ja ubbi yeneen i buntu. Kuréelu ko opposition bi jël nag ay dogal yu am solo.
Décision yi mooy jàpp nañ ne ministre de l'Intérieur waratu la mën a organiser sunuy élection. Fas nañu yéene bind Fonds monétaire international, bind itam waa Banque mondiale, xamal leen li nga xam ne moo fi xew, surtout ci xaalis bu dul jeex du xaaj bi ñu pasar pasare ci référendum bi.
Coalition Gor ca wax ja di ñaawlu xañ gi leen média public yi xañ temps d'antenne. Ci wàllu statut de l'opposition, kuréel gi di dikk daje askan wi fii ak ay fan yu néew ngir xamle taxawaayam.
Ba léegi ci wàllu woowu, fukkeelu coordination bu Parti socialiste nekk ca Grand Yoff, ñoom it démb jàkkaarloo nañ ak taskatu xabaar yi ci njiitalul kii jiite jigéenu Parti socialiste foofu di Aminata Diallo, wante tamit maire ba di Madiop Diop. Ñoom nag déet lañ voté woon ci référendum bi. Nee nañ déet googu sax moo ko gàddu, ndax taux de participation bi ni mu daal di faible ak abstention yi moo tax daal ñoom ñu jàpp ni ñoom ñoo ca jëlee ndam. Ñu déglu maire Grand Yoff di Madiop Diop ci micro Mame Biram Diouf ak Younous Diatta.
Président de la République mu am ay questions, proposé ko askanu Sénégal, askanu Sénégal xalaat ñu war a def loolu. Kenn waru wax na am dama jël revanche. Et puis revanche boo xamante ne yow am nga 55%, 53%, ñi nga ne yaa leen gagné ñu am 47%, war nañ am kersa sa wax loolu.
Mais teewul du lañ leen fii ci Grand Yoff quand même, oui bi gagné.
Oui bi moo devancé, oui bi moo devancé, mais gagné wul. Pour man taux d'abstention bi moo gagné, taux ñuy ñu téye seen loxo bañ a voté ñoo gagné. Malgré que ñoom ñu ngi commencé woon campagne depuis un mois, ñun on a battu campagne que 7 jours la ñu def campagne. Donc ça montre que ne ñun suñu bopp bu ñu defoon campagne bi ñu def kon noo bi wii bi du ferawul dara. Ñu bari xamuñ li ñu voté. Je pense que loolu ay jàngat yoo xam ne dañu war a gën a bàyyi xel. Ensuite boo xoolee Grand Yoff tey, ñun rek ñoo fi nekk. Ah, Khalifa Sall ba baatul campagne Grand Yoff. Khalifa Sall moo nekk maire Dakar. Dakar yëpp la bëggoon wër ci 7 jours. 19 communes moo nekk Dakar, mu bëgg a def 19 communes yi ci 7 jours. Moo tax moom jotul ñëw Grand Yoff. Man ak honorable député ak ñi àndal ñoo def campagne Grand Yoff ci 7 jours.
Ñu wax ci leneen, gendarmerie bu Thiaroye nag démb ñoom dañoo teg loxo ci ceeb bu yàqu ñu fekk ko ci magasin ay commerçant bëggoon ko jaay. Li mu yooyee ceeb nag toll na ci 465 ci ay tonnes, muy ceeb bu yàqu boo xamante ni fekk nañ fa ay gunóor. Nee nañ daal kenn mënu koo jëfandikoo, ndax ku ko jëfandikoo mën na laa jural lorange. Lan ca naroon a jub ci koppar ni toll ci 120 ci sun ay millions. Ñu ànd ci ak Adiya Talla.
Gendarmerie nationale wanati na mëninam, teg nañu loxo ay toni ceeb fi mu jógee ak niñ ko defaree nekk li lëndëm, ñu xayma ko ci 120 million.
Dañoo jot benn information renseignement bu jógee ci suñu éléments yi ni am na ay nit yu nekk ci benn hangar entrepôt ci usine bu almet bu Kafal di jël ay sàkku ceeb di ko sotti ci yeneen sàkku yoo xam ne ceeb bi dafa yàqu. Date bi ñu ngi war a jeex juin 2016, ñu koy dugal ci sac yoo xam ne day dem ba août 2017. Bu ñu ñëwee gëstu renseignement bi, mu nekk lu vrai, lu dëgg la. Bu fekk nañ leen ñu yor benn machine à coudre ak fil di ñaw ay sac yoo xam ne Rambo lu tudd, lañ koy jëlee di ko dugal ci sac yi tudd Minaare. Minaare day dem ba août 2017 te Rambo dafay jeex ci fekk 3 weer.
Ceeb bi ci kaddu takk der yi xamal nañ ne amul benn cet biñ ci nemmeeku. Tax na ba askan wi war a moytu rek bépp ceeb bi ñu tuddee Rambo wala Minaare.
Xool gis nañ ci biir ay yeneen sac yu Rambo ak Minaare yu bëri di dégager xet gu bon. Ñoo xool ba nga ko xoolee sax ci biir am na ay gunóor yu dox. Ñu am collaboration ak suñu mbokk service de commerce bu Pikine. Ba ñu ñëwee def ci jël échantillon yóbbu ko ci laboratoire bi def analyse. Jot nañu rapport bi mu dëggal ni que ni ceeb bi baaxul que ci doomu aadama yi di ko lekk, c'est impropre à la consommation humaine maanaam. Gannaaw loolu jot nañu saisir 400 yu tonnes yu teg 77 tonnes ci ceeb boo xam ne bañ ko évaluer toll na ci 20 millions yu teg 20. Gannaaw loolu ki nga xam ne moom entrepôt bi, comme mënuloo wax clairement ni ceeb bi diw moo ko moom wala fii la jógee, moom si boppam jël nañ ko jébbal nañ ko service départemental du commerce.
Mbuxum bi bëri na liñ koy nemmeeku. Gendarmerie bi daal di ci dalal xelu askan wi, di leen ñaax tamit ñu bàyyi xel bu baax ci képp ku ñu njort ne mu ngi yëngu ci ay mbir yu nga xamante ne yu lëndëm la te daal di ko weeje.
Wàllu diine, tey la chrétien yi nag di feetal li naan Vendredi saint, di bis bu ajuma bi mujj laataa ñuy amal Pâques ginnaaw bi ñu wooree lu toll ci 40 fan. Ñoom nag dinañ amal ay ñaan ci église yi ci njiitalul njiitu jàngu yi, wante tamit ngalax ngir rek mandargaal bis bi. Tey tamit di 25 ci weeru mars, 59 at ngi nii ginnaaw bi Serigne Babacar Sy daal di làqoo. Moom mi ngi làqu woon ci atum 1957, nekkoon xalifa général des Tidianes bu njëkk. Di leen si dellusiwaat ci loolu lépp ci suñ xibaaru digg bëccëg yi. Kon mbokk yi, fii la ñu yem ci xibaar yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo ak équipe ba mu wéyal seen émission Yeewu Leen. Yendu leen ci jàmm.
Jërëjëf Chérif Dia, mu nekkoon jotaayu xibaaru suba gi bu 8h bi, bu 7h bi sànq la jeex ca français la woon. Da ngeen ñu tàggu kumpa fu ngeen xëyee ak ñun ci Télévision Futurs Médias. 8h11 mooy doog a jot, ñu ngi àndandoo ak yéen ci télé bi le ci fajar gi. Ñun ñëpp a ngi fii, Dieynaba Seydou baa ngi doog a yegg si. Moom nag, ni ma ko waxee sànq, rejoindre na désormais équipe bu Yeewu Leenu àjjuma bi, moo ko Ajaratu Mati. Ajaratu Mati bi mu jógee Màkka, oustaz, waaw oustaz, waaw oustaz te laa mën a wax loolu ak docteur. Docteur Mati bi mu jógee Màkka, man maa demoon ci ngana léegi di ko woyal naan ko Ajaratu Mati noo sànne jamra ca Minam. Mais loolu neexoon na loola. Est-ce que am nga cassette ba léegi?
Waaw, naa ko indi, dinaa la ko indi.
Mado, c'est dommage que fekkee lool loolu. Waaye ci géew ba laa dugg rek ak micro bi, mooy rajo yooyu géwél yi di yore, naan ko Ajaratu Mati noo sànne jamra ca Minam. Dieynaba Seydou Ba, bienvenue. On te retrouve désormais chaque vendredi ci Yeewu Leen bi pour waxtaanee li ñu tuddee culture du monde. Xam nga.
Culture des peuples.
Culture des peuples, voilà. Dafa bëri ay peuples yoo xamee ni ci àddina la ñu nekk. Ñun dañuy sukkandiku ñaare ci seen i aada ak seen i façon lekk ak façon solin. Grâce ak toi dinañ leen xam bu baax désormais.
Ba pare nag fas yéene découvrir yeneen i culture.
Surtout.
Voilà, donc avec Yeewu Leen dinañu essayer jàng leneen ci li nga xamante moom mooy askan wi nekk Sénégal ak ñi nga xamante sax installé wuñu Sénégal mais bëgg ñu xam seen culture. Loolu yëpp nag dina leer léegi ci Yeewu Leen tous les vendredis.
Parce que vraiment Sénégal carrefour la, ah docteur.
Waaw, carrefour la, mais dama laa bëgg a fay tey.
Parce que def naa ne ay at a ngi nii ci ginnaaw. Dama daan taxaw di jàngale, Dieynaba di toog. Lycée Parcelles. Waaw, xam nga tey bu Yàlla defee.
Nga toog mu toog.
Waaw, parce que donc damay sant Yàlla tey.
Gisoo ko bi mu ñëwee fële ci ginnaaw di ma dosé quoi. Et tu sais qu'il a été mon professeur. Ma ne ko même moi.
Mais aussi damay sagoo ne jàngal naa ko.
Macha Allah.
May tiitaroo ne jàngal naa ko parce que jaar na ci lycée bi. Dem, kenn mënu ko tudd dara ci jikko. Donc jàng na jàngam, jàngam jeex, mu def formation. Bu nekkee ci milieu bi ba léegi aussi kenn mënu ko tudd ci jikko.
Jàpp nga ci.
Waaw, donc mais c'est normal parce que maa ngi sant Yàlla tey daal du ma commenter.
Mais dafa lakkal ay càmminam nag, man mi def maa lakkal, may parrain wu doomam ah. Donc culture des peuples ca kanam ak Dieynaba Seydou Ba lañ ciy àndal. Dañuy dem Fatick, ni ma ko waxee sànq rek, fekk fa ki ñu fa teewal di Aminata Goudiaby, mooy suñu correspondante permanente foofu ca Fatick. Fatick dëkk président Macky Sall.
Waaw, mooy li ñuy wax rek, dañ naan njiitum réew wala buur, bis ba muy juddu góor du ci juddu. Wala waxtu ba muy juddu góor du ci juddu. Waaw.
Wala président Macky Sall bis bi mu juddoo.
Waaw, wala loolu wax wala fi wax ne waxtu wi muy juddu wala bis bi muy juddu wala waxtu bi muy juddu góor du ci juddu. Maanaam boo ko déggee mooy cër la boo xam ne nit du ko jox boppam, Yàlla koy jox boppam.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg nag, ku sañoon président juddoo sa kër.
Dëgg la.
Ku sañoon. Tey jii fi ñuy wax nii. Loolu nag moo am solo. Léegi nag nan ngay xamee ne fee nga juddoo waaye réew mi nga yor. Maanaam doo def rek, doo ko def séddale bukki. Donc tey boo ne na ngay dem Fatick, président fa la nekk. Léegi moom na waa Fatick xam ne président yépp nag duñ juddoo Fatick.
Déedéet.
Ndax am na yu njëkkee juddoo doon Fatick.
Dëgg la.
Ndax danoo jógee Siin dem Njàmbur. Jógee Njàmbur ñëw dàkk Kajoor. Jógee Kajoor.
Dem delluwaat Siin.
Delluwaat Siin. Léegi nag buñ fa jógee, ndax Fuuta lañ jëm, ndax Waalo lañ jëm, ndax Bawol lañ jëm.
Bawol.
Loola moom Yàllaa ko moom.
Xam naa président Bawol Bawol it réew mi dina gën a neexit.
Ah, xaw ma dina Xam naa xaw ma dina neexam déet, waaye dinañ liggéey ba dee.
Président bu jógee Bawol. Parce que am nañu Siin président Léopold Sédar Senghor, moom yàgg na yëngal réew mi. Am nañu Abdou Diouf Njàmbur.
Abdou Koumba Dem.
Am nañu maître Abdoulaye Wade.
Kajoor.
Gandiol, waaw, Kajoor.
Kajoor, waaw. Waa Gandiol Gandiol la, waaye Kajoor lay cosaan ndax Kébémer la.
Delluwaat Siin. Léegi nag xam naa prochain président bi mun nañoo dem Bawol wala ñu desandi Siin ba ci kanam.
Xam nga lu tax mënuñu ko wax? Boo ko waxee fi mu ne suba De, boo ko waxee suba ñu génne liste ñépp ne diw la doon wax.
Maa ngi wax lu rëy. Dëgg la de.
Li sama maam daan wax rek, xam ba ca.
Xam ba ca. Jërëjëf docteur Massamba Gueye. Aminata Goudiaby, ñu ngi lay nuyu, mbaa jàmm nga fanaane, Aminata?
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyu Dieynaba ak ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay. Sànq rek météo mu ngi ñuy xamal ni tey foofu Fatick yeew ngeen ak peex mu neex, waaye bu weesoo peex moom mook jaww ji, lu ñu fa mën a jàpp ci ay xibaar?
Waaw, li ñu fa mën a jàpp ci ay xibaar, Pape Cheikh, bokk na ci ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci COJER, ci kuréel gi nga xam ne moom moo ëmb ndaw yi ci biir APR di COJER yu département bu Foundiougne. Ñoom nag dañ doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir def bilan wu référendum bi, maanaam campagne bi ba ci vote bi. Ñoom nag nee ñu score bu baax la ñu am parce que foofu ñi fa voté oui dañu bëri loolu lu jéggi dayo, parce que ëpp nañu 70 %. Waaye ñoom nag ndaw yooyu ci njiitalu Mamadou Ndoura Faye, ñoom dafa mel ni kontaan nañu bu baax ci président de la République, parce que ñoom dañu tuddee seen bopp ay militants de la première heure. Waaye dafa mel ni daal ñoom dañu jàpp ne département bu Fatick le président de la République gën a jàppale, rawatina ndaw ñi. Ñoom dañu gis ne ci wàllu emploi ak ay wàllu nomination, président de la République daf ci fàtte ndawu Foundiougne, te moo ne de ñoom lu yëngatu ñoom kenn du leen jiitu. Ñoom nag ñu bëgg président de la République changer mbir mi. Loolu nag ñu ngi ko doon xamle ci ab seen jàkkaarloo ak journaliste yi. Bu ñu fa jógee dañuy dem ba Moundé. Moundé nag benn village la bu nekkee ci île du Saloum, ci commune bu Djirnda. Foofu nag weer a ngi nii askan wa dañu sonn loolu, ndaxte seen forage bi nekkee foofu moom moo paan. Fi mu ne sax bu ñu bëggee am ndox dañuy dem ba Ndangaan Sambu. Ndangaan Sambu ci Fimela la nekkee, ci arrondissement bu Fimela la nekkee. Xam nga ni kon sori na. Nee nañ nag léegi fi mu ne bouteille yu 10 litres ndox bi mi ngi leen di dikkee presque 200 francs, ndaxte da nga koy jëndee 10 dërëm ba pare fay borom gaal gi 150 mu yóbbul la ko ba Moundé. Te diggante Moundé ak Ndangaan Sambu daanaka des na 2 waxtu boo koy daw ci géej gi. Ca Patar, Patar moom tamit ci arrondissement bu Niakhar la nekkee, Patar Sine. Foofu nag autorité municipale yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite mairie ba foofu, ñoom ñoo ni daal dafa jot Patar Sine am ab lycée, ndaxte foofu am na lu tollook 6 CM ak lu war a tollook 20 école élémentaire, mais ba léegi amul lycée. Élèves yi saa yu ñu amee BFM dañuy dox ay 7 kilomètres di dem Ngayokhème wala Niakhar di fa jàngi, te loolu dafa metti. Ñu gis ne loolu day wàññi lu bëri ci seen niveau, te itam ñi fay bàyyi.
École foofee ca Pataar Sine dafa bëri, moo tax ki nga xam ne moom moo di seen maire bi di Aliou Diallo gis ne foofu ñoom dañu war a am ab lycée ngir rek jàppale ndaw ñu wàccel leen coono gi ñu nekkee. Wàllu wér-gu yaram, umple woo leen ni démb lañ doon màggal fii nii bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel xeex feebaru tuberculose. Ci Fatick nag lañ doon amale cérémonie officielle bi. Ministre de la santé ñëwul, waaye kii di ministre des sports Matar Ba di maire commune bu Fatick moom moo jiite ndaje moomule. Waaye dafa am lu ñu seetlu, Pape Cheikh, ci biir Fatick, moo di ci wàllu détection, maanaam dépistage yu feebaru tuberculose, région bu Fatick daf ci xaw a dellu ginnaaw. Kon boog moom moo xaw a gën a tardé daal ci wàllu xeexu feebar boobu la, ndaxte 70% lañ leen fixé objectif dépistage, waaye 34% rek ci la ñu toll. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiite wàllu wér-gu-yaram bi, ñoom jot nañu changé mbir mi daal. Ki nga xam ne moom mooy Matar Ba, ci discours am nag, moom nee na yeneen stratégie yu bees daañu ko dugal ci xeexum jàngoro yi tuberculose laata atum 2035, maanaam gën a yokk sensibilisation bi ci transport en commun yi, ci car yi, bus yi, ak itam dugal ñi nga xam ne ñoom ñooy sportif yi ci li nga xam ne moom mooy sensibilisation jëm ci feebaru tuberculose. Pape Cheikh, loolu la ñu mënoon jàpp ci xibaar yoo xam ne yitteel na région bu Fatick.
Jërëjëf Aminata, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu bàyyi la nga daw te xam ni yow kottu rédaction nga foofu ca Fatick. Xam naa ca kanam daañu àndaat ak yow ci jotaayu xibaaru rajo bi RFM, ci télé bi ci diggu bëccëg gi ak it ci suñu site internet bi di www.igfm.sn. Mado, ci kanam di nga ñu indil lu am solo ci li ñu tuddee dialogue islamo-chrétien. Am na bis benn borom xam-xam ne ma: docteur, waratuñ ko sax waxtaane, nekkul sax sujet Sénégal. On ne parle plus de dialogue parce que lu yàgg fii ci Sénégal la.
Xam nga dafa yàgg ba barki démb dañu am réunion bureau directeur des arts, Ablaye Koundoul. Ñu toog ba ci àgg, ma ne assistantam bi: sa bureau lu la fi gën a marqué? Mu ne bu ma tourné rek soroor bi laay jàkkaarloo. Ma ne ko parcelle soroor bi. Mu ne ma: yow wax nga dëgg de, xoolal soroor bi ak bu église bi dañoo làng. Ma ne ko c'est ça le Sénégal. C'est-à-dire que dialogue bi, dialoguer boo ko déggee ci tubaab mooy kii wax, kii wax. Mais ñun chance bi ñu am mooy da ngay dugg ci kër, nga gis taaw bi mu nekk catholique, ki ci topp nekk jullit. Wala taaw bi nekk jullit parce que dafa tuub wala dara, ki ci nekk et cetera. Am na fi imam boo xam ne du ma la wax turam. Ki topp ci moom prêtre la. Te famille boobu famille catholique lañ. Xam nga, waaye bu fekkente ne dañu jël ay décision, kii jël décision di maye, imam la fii ci dëkk bi.
Parce que bi ñuy préparé reportage bi démb, Mado, yaa ngi may wax li marqué nit ñi souvent Sénégal mooy jàmm ji nga xam ne ni moo am ci diggante diine yi. Da ngay gis, comme ni ko professeur waxee léegi, kër dina am jullit ba fa ne, catholique ne fa. Sénégal rek ngay gis sëg boo xam ni dañu fay suul jullit, suul fa catholique.
Effectivement. Waaw Pape Cheikh, ginnaaw bi ma la nuyoo, nuyu ñi nekk ci plateau bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñuy seetaan. Comme ni nga ko junjee rek, loolu moo am, parce que mel na ni que léegi dialogue boobu sax duñ ko tuddati. Il faut que nit ki sax moom moo lay fàttali ne ki nga nekkal maanaam soit catholique la wala jullit la, parce que dem nañ ba nuroo ay doxalin, nuroo ay xalaat, ba nga xamante ne di ko gën a firndeel mooy da ngay dugg ci biir kër, benn kër boo xamante ne sax kii catholique lay doon, kii jullit lay doon. Bu ñu doon fàttaliku aussi tout le temps bu njëkk bi, comme par exemple avant dañ doon wax sax comme maanaam musulman du sëy ak catholique wala catholique du sëy ak musulman. Léegi loolu amaana dem na ba nga xamante ne catholique sax moom ci boppam moom mooy dem takk musulman. Te day dëkk bi daal day mel ni loo xamante ne jàmm la, rafet na. Donc daal je pense que loolu amatu fi, waaye dinañ wax tamit fàttali tuuti rek ngëneel gi ci am ak communion bi nga xamante ne am na ci ñaari religion yooyu, mu jot nag jàmm fii ci sunu réew di Sénégal.
Li ko sabab tey rek mooy bis bi catholique yi de seen fête la, ñu tuddee ko vendredi saint. Ca kanam sax dina am ay gan yoo xamante ni ñu ngi jógee ci jàngu bi, dinañu woyal suñu mbokk chrétien yi parce que ñoom itam ci la ñu bokk. Xam nga nii mooy wane ni lu dul jàmm, docteur, jàmm ko gën.
Waaw, xam nga wolof day wax ne yàlla nañu yàlla musal ci benn soxla.
Benn soxla.
Waaw, yàlla nañu ci yàlla musal. Mooy feebar. Boo feebaree benn soxla rek ngay am, muy wér. Waaw, moo tax jàmm nag mooy ñàkk soxla. Donc bu fekkente ne ñun Sénégal lii ñu am am nañ ko. Amuñu pétrole, amaguñu pétrole bu nu téye. Amaguñu diamant bu nu téye. Waaye am nañ lu gën pétrole, am nañ lu gën diamant, mooy jàmm.
Muy jàmm.
Gis nga, xamal tax ñu mën a def émission bi tey? Ay ndellu ñoo tàkkut ci mbedd mi. Te yàlla nañ ci yàlla musal.
Dëgg la, dëgg la, jàmm jooju kay yàlla na sax. Te oustaz, dama dégg borom xam-xam yi yéen ngeen di faral di wax naan lakum diinikum waliya diin. Loolu lan la? Waaw, yii la dama ko répété démb.
Tàcc leen ko waaye.
Laajal Alfi.
Ñoo bokkoon daara ma ak moom.
Oui, ma waxaat ko.
Lakkum diinikum gi.
Waaw.
Il faut que mu wax ci de.
Lakum diinukum.
Waaw, moom nag il faut que mu corriger ma.
Waaw, bu ko corriger itam nag.
Ndeysaan. Ay tam mais du ma ko wax dara. Rus naa, rus naa, rus naa, rus naa docteur. Li ma ko xamal yëpp yow xam nga ko.
Ci moom la.
Xam nga moom li mu wax alquran la.
Ndeysaan.
Alquran boo demee tuuti rek.
Day nekk faute.
Terme sens bi.
D'accord.
Carrément.
D'accord.
Lakum diinukum.
Diinukum.
Waliya diin.
Waliya diin.
Loolu li ko waraloon mooy daanaka li ñuy waxtaane nii. Ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ñoo xam ne dañ sonaloon yonent bi lool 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 lool. Wax dëgg yàlla. Ba léegi ñu ne ko léegi dañ bëgg ñu signé pacte ak yow pour nga am jàmm, ñu am jàmm.
Dëgg la.
Exemple, léegi dañ bëgg suñu yow ngay ñëw si suñu xërëm yi ñuy jaamu weer. Boo jaamoo suñu xërëm weer, ñun ñëw sa jàkka jaamu sa yàlla weer. Yaa ngi dégg, am na ñu ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na bay am xel ñaar. Mais yàlla wàccee alquranul karim, mooy qul yaa ayyuhal kafirun boobu ngay dégg. Na ko wax leen yéen yéefar yi, laa a'budu ma ta'budun, du ma jaamu yéen li ngeen di jaamu, wala antum aabiduna ma a'budu. Yéen itam comme d'accordu leen si li ma gëm ak li may jaamu, yem leen si li ngeen nekk, ma yem si li ma nekk.
Dëgg la.
Wala ana abidu ma abattum, mu ñëwaat répété ko. La répétition est Dégg nga.
pédagogique. Dëgg la. Yow da ngaa dégg français sax kenn du ko waxee noonu.
Waxaat wala antum
On dit la répétition est pédagogique. Voilà, on dit pas pédagogique, on dit pédagogique.
La répétition La répétition est pédagogique.
Fayu naa wala fayuma? Ok.
Mais attends Pape, mais moi j'ai jamais fait l'école française, toi aussi.
Moi j'ai jamais fait, mais moi et moi Moi bon, moi j'ai fait l'école coranique quand même.
Je me débrouille pas mal. Si tu veux, même on peut continuer. Même si tu veux, on peut continuer l'émission en français.
Non, ça me
dérange pas. Oui, bien sûr que oui.
1-0.
Ok, donc on y va. Donc nga gis mu ne ko wala antum abiduna ma abudu. Yéen itam comme gëmu leen li ma gëm, yem leen si li ngeen yem, lakum diinukum waliya Yem leen si li ngeen gëm, man ma yem ci li ma gëm.
Macha Allah. Waliya diin, d'accord.
Mais du tee ñu séq jàmm, séq salaam. Ma wax la ne ngir respect bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam am si doomu aadama. Toog na moom sallallahu alayhi wa sallam si jot ak toogaayam bu sell. Niiw romb ko. Niiw bi ñu koy yóbbu te gëmul yàlla kooku. Benn yahud la woon, benn juif. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ba niiw bi jàll, mu toogaat.
Cër.
Cër. Ñu ne ko lan moo tax lii, yow kii gëmul yàlla ak li mu la woon yëpp si digg dëkk bii, ñëpp tekki seen bët, ñu mu génn àdduna ñu koy robi nga jóg. Mu ne leen xooluma diine ji mu bokk, mais nit la koo xam ne sama borom subhanahu wa taala moo ko sàkk. Cër boobu rek war na mën a tax man ma jóg taxaw.
Mooy la xadda karam naa gi xanaa.
Wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan.
Waay, waay, bàyyi ma waay, ah. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Yàlla nee ne ñun yàlla ñoo teral doomu aadama. Li yàlla bind yëpp, mbindeef yi bari nañ, waaye doomu aadama moom moo si gën. Donc dialogue islamo-chrétien bi ñuy wax du sujet fii si Sénégal. Xëy na kay yeneen i réew la ñuy dem di ut ay médiateur fii Sénégal, ñu dem di leen si doxal.
Di ci wax.
Ndax imam professeur wax na ko léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Fi ngay dugg gis koo xamante ni borom kër gi jullit la, soxnaam nekk chrétien, ñuy sëy ay at, jur ay doom si jàmm ak salaam.
La preuve, tey kër jullit boo dugg wàcce nañu fa ngalax.
fekk fa nga
Mais am na fenn foo xamante ni benn dëkk, je pense que Joal la, si je me trompe pas, am na cimetière yi nga xamante ni jullit yi ak catholique yi ñoom ñoo ko bokk.
Am na jàkka ju am cloche.
Waaw.
Waaw, d'accord.
Joal ak Ziguinchor.
Voilà, mais loolu itam il faut ñu préciser ko. Loolu lépp nekk na loo xamante ni lu baax la. Mais jullit bu nekk bu génnee àdduna, li l'islam digle mooy ñu denc ko fa ñuy denc jullit yi. Mais xëy na peut-être pour rafetal moo taxoon ñu def loolu.
Mooy jàmm ji rek.
Mooy jàmm ji. Mais li am solo daal te am solo mooy nit ku nekk ñu xam ne ñun ñëpp ay nit lañ d'abord. Suñu borom subhanahu wa taala moom moo ñu bind. Te yàlla moom moo wax ci alquran ne il n'y a pas de contrainte dans la religion.
Dëgg la.
La ikraha fi diin. Diina amul force. Waxaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi jami'an. Bu sooboon sa borom, muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala, képp kuy noyyi gëm ko di ko jaamu. Mais yàlla suñu borom si xereñam ak mandutam moo doxale àdduna ni mu ko doxale. Donc ku nekk diine bi nga xamante ni moom nga nekk, sa morom nekk si, na nga ko respecté. Loolu la l'islam bëgg. Yàlla waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo leen saagee wala nga xas leen wala ñu nga ŋàññi leen, dinañ la xas, dinañ la saaga, dinañ la ŋàññ.
Parce que yàlla bëggul tooñ moom. Ba tey kon léemaay bi dafay dellu si waat ci li ñuy waxtaane nii par rapport ak Pâques bi.
Te buñ la xas Merci beaucoup.
Wallaahi.
Donc te buñ la xasee wala ñu ŋàññ la wala ñu saaga la, mais man lañ saaga.
Dëgg la de.
Kon l'islam li mu digle mooy bu kenn saaga diiney jàmbur. Yàlla nee ne ku rey bakkan, waxul jullit de. Moo tax yi am si àdduna bi léegi lëmbe ko muy waxu terrorisme bi, dañ ko war a dénoncer, xeex ko avec la plus grande énergie comme ni ñu koy waxee. Donc parce que yàlla moo ne si alquran boo reyee benn bakkan benn, Mel na ni yow rey nga bindeef yëpp. Benn bakkan la wax de. Nee na mel na ni rey nga nit ñëpp. Waxul jullit bi, waxul juif bi, waxul chrétien bi, waxul athée bi, bakkan rek la wax.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na mel na ni rey nga ñëpp.
Dëgg la.
Boo so fexee ba benn bakkan sauvé, mel na ni sauvé nga toute l'humanité. Kon nit ñi nañu delloo sawaat seen xel, xam li l'islam digle, jàng alquran ak sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour le bon voisinage. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee àdduna, tey jii bu ñu ko doon misaal dañ naan gilet pare-balles ba mu doon takk di ko ba mu doon bu doon xeexi, mu ngi ko tey la woon benn juif.
D'accord.
Te toog këram amul dépense, mu dem ci juif bi, mu leb ko, juif bi lebal ko, mu jox ko li nga xam ne moom mooy gilet bi, ne ko bu ma amee delloo la, nga delloo ma foofu si diggante bi mu génn àdduna.
Moo tax Bàyyi leen xeeb nit.
boobu jullit yaa ngi fa.
Man ni ma koy gis ci télé bi yëpp, pour man xamul lii yëpp de. Bàyyi leen fu ngeen romb xeeb ko. C'est vrai de, ñun ñu ngi def ay danger, docteur. Man dama foogoon ni moom rek, comme ñoo bokk génération yi muy wax ni yëpp xamu ko de.
Waaw.
Je te jure.
Mais aussi xam nga
Kii mooy oustaz 2.0.
Waaw, mais xam nga chance bu mu am, chance bu mu am mooy jàng na fii. Jàng na ci daara.
C'est vrai, hein.
Dem na Tunisie.
Ah.
Jàngi. Sénégal nag dañuy jaawale kaala gu gudd, kurus gu gudd ak tolluwaayu xam.
Mooy habit bi moi bi ñuy wax ni du faire le moine.
Waaw, parce que wolof daf ne. Waaw.
Mais c'est par l'habit qu'on reconnaît le moine.
C'est vrai.
Xam nga, c'est par l'habit qu'on reconnaît le moine, mais tous ceux qui sont habillés en moine ne sont pas Parce que ñun dañuy def théâtre, yenn saa yi suñ comédien ñu solo ko yërey moine, te jullit lay doon.
des moines, effectivement.
Donc li am importance mooy li nga wax léegi, remarque bi, parce que souvent da ngay def ay remarque, nit ñu duñ ci bàyyi xel. Remarque bi mooy juste rek que ne lu muy nekk nekk xale, lu muy nekk nekk ndaw, tey jii boo doon jël ñi gën a ñi yàlla gën a cëral ci xam-xam ak tamit am dégg, muy ñoom oustaz Alioune Sall, muy moom, muy ñoom oustaz Taïb Socé, muy ñoom oustaz Parce que tamit nit ñi da ngay wax ak ñoom fi ñuy déggee.
Oustaz Pape Hann. Dëgg la.
Donc gis ngeen toujours ñu koy tooñ oustaz Playboy, oustaz Nandite, et cetera. Waaw, parce que c'est rare ñu gis jeune bu toll ne moom ñëw toog, comme li mu la wax, musul jàng français, mais ñëpp xam nañ ne alxuraan bu jëkkee ci yow dara dootu la mën a.
Day bi xel, day bi xel.
Aujourd'hui nañ ko xam. Donc nekk xale terewul am xam-xam. Nit ñi nañ dem jàngi. Mooy conclusion bi. Nañu dem jàngi te
Nañu dem jàngi, te jàng du wees, docteur.
Xam nga lu jàng sax dafa yàggut, ñàkk jàng yàgg.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de. Njàng yàggul, ñàkk jàng yàgg.
Waaw, parce que jàng da ngay jàng xam, ñàkk jàng nag xam nga lu ci bon. Da lay topp sa àdduna bépp, nga dee mu yóbbu la safara.
Dëgg la, dëgg la, doo xam dara te yàlla nañ ci yàlla musal.
Yàgg.
Moom la tubaab bi tuddee cervelle vide.
Mooy yéen cervelle vide, yàlla nañ ci yàlla musal.
Baaxul de.
Waaw, ndax xam nga bopp moom du xott.
Dëgg la de.
Waaw.
Dañu koy sol. Jërëjëf docteur Massamba Gueye. Oustaz Assane, yooyu it ñu ngi lay gërëm bu baax. Fàttaliwaat mbokk yi ni tey plat bi xew li xale yi naan xale buzz, xale xaalis, xale état. Tey ngalax xanaa mooy xale buzz. Ah, mooy lekk bi nga xamante ni kër goo dem daanaka mën nga ko faa fekk grâce ak li nga xam ne ni moo di feetu Pâques bi tey tombé ak vendredi saint. Alfi, ci subaak léegi yaa ngi araw, waxuñu tuuti ci ngalax, parce que Mado nee na am na reportage boo xam ne ni def nañu ko ci dugub ak ñoom buy ak defarukaayu nu mu tudd ngalax.
Defarukaayu ngalax. Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, dafa xew rek. Donc fi mu ne nii ñi ngi jëm ci li nga xamante ne moom moo di yàkkale ngalax beeg yooyu. Donc dinañ ñu wax lépp loo xamante ne nañ koy defaree, préparatif.
Na nga fexe ba xam loo ci wax, parce que ñun dañoo foog ni Alfi rek moo miin marché, mais mati mi boo defee faute ci kilo buy ak ci gade geeg la muy jar, mën na laa corriger léegi ndax miin na marché yi en fait.
Mais kilo bi day varié. Ah, kilo bi day varié.
Ah, day varié selon koñ bi ou selon
Ku ci nekk la ngay jaayee daal.
Période bi ñu nekk nii.
Buy dafa cher wala?
Buy bee ngi woon ci 600.
Léegi ci ñaata la?
Mais tey soo toogee ba ñu ne suba la ñuy ngalax, nga dem bëgg ko jënd.
Ñu yokkaat.
Dañ koy yokk.
700 ba 750.
Ay 750 yooyu, alors que ci 600 mooy njëg normal.
Des fois mën na wàcc sax ba 400.
Ah, seen traite la kay. 120 seerul ci buya.
Ah, waaye xew na fi mu ne
Cherul de.
Mais Dakar la
Ah, cherul.
Cherul de.
Waaw.
Buy dafa am lu doy waar.
Lu bëri sax.
Buy daf ne man baadoolu toog sama kër.
Dëgg la.
Buy garabu guy daf ne baadoolu toog sama kër.
Docteur, buy fuuyul.
Ñu ne ko
Xanaa gisul garab maam, garabu mango, garabu màdd.
Dañ ko laaj lu tax.
Lu tax kon?
Mun a xoola kañ laay am ker. Ñu ne kañ? Mun a keroog bi baykat amul jot. Buy nawet ba nawet lay am ker.
Nawet ba nawet lay am ker.
Bu noor jotee bi nun ñu noppalu, mu ne da ngeen di noppalu, may noppalu.
Waaw, kon guy daa riis.
Mu ne baadoolu toog sama kër, moo tax buy bu jaree 600 yoon la de.
D'accord, kon c'est un bon prix. Ak ñoom dugub, ñoom dugub ak ñoom seen. Alfi, yow sa ngalax da nga ciy def ci gadege.
Waaw.
Tey sama yaay bàjju bi moo mën ngalax.
Waaw Pape, tigadege bee ngi fi, buy bee ngi fi. Fi nekk ni dama ko xooj parce que xam nga dafa laaj Temps boo xamante ne da koy may pour mu yàbbi. Donc puisque dañu nekk quand même génération.
Yàbbi. Est-ce que yàbbi la ñuy wax, docteur?
Moom la ñuy wax, mooy
Xale bi daa mun faute waaye tay da nga aay, tay da nga taxe.
Sama cahier laa yor.
Ci suba ak léegi defoo benn faute.
Sama cahier laa yor donc.
Da nga koy tiga dégg wala da nga koy chocolat?
Waa, xam nga nag génération bi ñu nekk nag laaj na ñu def ci tuuti chocolat. Te xam nga sama partenaire yi dañuy defar chocolat.
D'accord.
Muy chocolat bi gën di Nutella.
Ah, Nutella, d'accord.
Donc nag Nutella laa def ci biir ngalax bi. Donc Pape, araw baa ngi ni fi mu nekk nii pare na. Donc dama leen doon laaj rek ndax bu dijj bi ngeen bëgg wala bu sew bi.
Ah, ñu def ko tour de table rek, Ajaratu Mati. Bu dijj bee la gënal wala bu sew bi?
Bu dijj baax na, mais bu xam nga bu sewee trop.
Da ngay tànnal benn rek yow tamit. Yaa ngi doog a ñëw tey bëgg def bëgg hésité. Doo ñëwaat vendredi bii de.
Léegi doo ma bàyyi ma jéegal rek.
Yow ñëw ko sax bëgg a jéego ci plateau bi.
Doo ma bàyyi ma jéegal rek.
Waaw,
léegi na ko dijjal kon. Na ko dijjal.
Mado, ban moo la gënal, araw bu dijj bi wala bu sew bi?
Bu yemee daal ma jël. Sinon kon ma taamu bu dijj bi rek.
Ah, bu yem bi quoi. D'accord, kon xanaa référendum lañ koy def pour xool ban mooy yéeg wala ban mooy wàcc. Dieynaba Seydou Baba, ban araw?
Damay rejoindre Mado, na yem, na nekk ci digg bi.
D'accord.
Parce que bu yeggee ci digg bi boo koy sàkk mi dina neex trop.
D'accord, professeur nag sama kilifa la sax, ñu ma ko laaj bu dijj bi wala bu sew bi, waaye xanaa ma laaj ko ko te bañ ko xool.
Sañ naa tontu.
Ban moo la gënal, professeur, bu dijj bi wala bu sew bi? Waxal.
Dama lay tontu rek li ñu daan wax bi ñu nekkee xale. Jigéen la muy daj ca waañ góor xamu ko.
Wallaahi.
Lu mu ko yàkkal na ko muñ te lekk ko.
Mooy lu yuusu way.
Waaw, moo tax jigéen bu génnee waañ ñu ne ko jaraw lakk. Ndax la nga ca lakk jar na ko. Waaw, góor bu liggéeyee pare ñu ne ko jërëjëf. Ndax dangaa jëf mu jur lii.
Waaw góor.
Loolu mooy wuutale jigéen bu mu génn mukk ci waañ nga ne ko jërëjëf. Dangaa ko jaraw lakk, maanaam la nga ca lakk jar na ko.
Kon ndax jar nañoo sonal ci lii laa bëgg ak bëgguma lii?
Man ngaa wax li nga bëgg. Waaye moom moo xam la mu fekk ca marché ba.
D'accord.
Waaw, moo tax bu sa jabar ñëwee ne la tey ceebu jën laa togg, nga ñëw mu jox la maafe. Bul xuloog moom ca loola. Lekkal te ne ko gënalu ma.
Dëgg la.
Waaw.
Moom la ne ko mel ne woon mëkkal te ni muut. Papa yi kii la ko waxoon, malal.
Malal.
Mëkkal te ni muut. Oustaz, bu la gënal?
Si lan?
Ci nga ci araw bi.
Man doyuma dara lu sew bàyyi.
Maa tax mënut a wax sekk la sant.
Lu sew laa doyewul dara man.
D'accord, donc Alfie, la majorité l'emporte.
Yow na yow bu dijj wala bu sew?
Man bi ngeen bëgg laa bëgg.
Nañ ko def bi ñëpp bëgg, Pape. Mais il faut juste rappeler que comme ni nga ko waxee démb, bi ñuy réunion da nga ne ma ngalax am na, mais nag ñu essayer changer tuuti def ngalaxu ceeb.
Waaw.
Donc moo tax tey ñu andi ngalaxu ceeb boo xamante ni
Ah, moom nga defar kon ceeb bi ngay araw noonu, j'avais pas remarqué.
Ceeb bi lay araw parce que xam nga ceeb léegi da nga koy boo ko maanaam sebetee, bàyyi ko ba mu wow, da nga koy yóbbu ci machine bi ñu walal la ko.
D'accord.
Au lieu ngay am sunguf bu marron comme dugub, da ngay am sunguf bu weex.
Très bien.
Donc sunguf bu weex bi moom la ñu mooñ. Fi mu nekk nii dikk na, dañ koy tey. Léegi bu ñu ko tayee nag, il faut rappeler que dugub ak ceeb nduroowuñu ni ñuy ñoree. Donc dugub daf temps de cuisson am dafa yàgg. Ceeb da nga koy def rek mu dikk. Donc bu dikkee day collé, maanaam ceeb dafa am amidon, day collé. Moo tax nag ma ànd ceeg sama partenaire yi nga xam ne mooy Sofia. Mooy Sofia, Pape Cheikh. Boo génnee sa maanaam boo génnee sa caakiri rek, da nga ciy def beurre Sofia pour nga mën a am grain yi nga xamante ne dañuy détaché.
Kon yow ñun nga yab, ndax li ngay wax àjjuma moo gën a baax li ngay wax lundi ba jeudi.
Waay Pape.
Si dama ko seetlu, ah wallaay dama ko seetlu.
Bul wax loolu.
Yow kon Alfi, ah d'accord, ñun daal nga jàppee kii ay morceau fobeere kaay.
Professeur.
Jërëjëf.
Professeur.
Jërëjëf Ba.
Professeur bu ñëwee xam nga daf may kii briefing.
Waaw.
Ne ma xamal li ngay wax, billaahi daf ma koy wax. Boo ñëwee nit ñi lay seetaan, da ngay bala ngay wax da ngay gëstu li ngay wax.
Léegi dama lay Dama lay wax stratégie bi. Dama lay wax stratégie bi, boo buggee wax xamuloo nag da ngay def faute ou pas. Bu ko xool, da ngay tourner.
Waaw, da ngay tourner.
Waaw, yow tourner rek.
Rek laay def.
Léegi bu ko xoolati parce que dañu koy ragal. Jërëjëf Mado, nga ni kan moo gëstu ci ngalax?
Nafissatou Sylla. Moom nag Expertu ngalax la, ñu dem xool te ñëw.
Ayca, ñu déglu ko.
Njaayum buy wala dugub wala lii di tige dege ci marché Tilène nag, lépp dafa ne tekk te 4 fan rek moo des ngir li ñuy dippee vendredi saint. Ngir commerçant yi nag, client yi ndànk-ndànk rek la ñuy ñëw.
Dëkk bi moom xaw naa dëgër, mais daaw moom affaire yi doxoon na trop, mais ren client ñëwaguñu de. Ñu ngi ñëw nag ndànk-ndànk, mais gënoon nañoo bëri nii. Bu ñëwee xam nga yenn saa da nga daa gis sax ku jël ci buy 200 kilos jëm kaw, mais ren ay 50, 60 tiga dege rek daan gis ku ñëw jël ay 300 kilos, ay 400, mais ren moom wax dëgg comme ay 100, ay 50.
Buy bi instant bi ñu ngi ko jaayee 600, 600 la ñu ko jaayee buy bi. Ah, instant ñu ngi si sant yàlla rek, gars yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Boobu ñu ngi ko jaayee 275, 300. Diggante Paku daaw ak Paku ren, daaw moom affaire yi dox na lool, mais ren moom gars yi ñu ngi ndànk-ndànk rek. Xam naa gars yi ren moom mooy loolu.
Abdou Sy nag moom mbir yi méttiwul loolu ci moom, ndax léeg-léeg sax mu am ñenn ñu ñëw ci ay client.
Fii moom day takkarnaas moom, da ngay dem boo sax ay ndekki wala ay añ yooyu sax doo ko tal.
Ñoom moom vraiment dañuy ñëw normal. Waaw, parce que affaire yi moom, ngalax bi moom ci dugub bi lay jógee, ci ñu ñoo koy wal. Waaw, foofu moom day dox moom, alhamdulilah.
Su fekkente ne sax ca marché Tilène nit ñi bëriwuñu fa loolu, Jom Fall nag moom li ko gënal mooy bañ a toog. Li muy def rek mooy jublu ci wal tige dege bi, waaye loolu nag du lu yomb.
Gerte instant yi mu ngi jaar 600. Boo ko wala bi saaf bi ak wal bi, kilo bu ne 100 francs la. Moo koy saaf wal ko mu doon tiga dege, mu doon kilo bi 700. Comme gerte kem bi ne boo ko jëlee da nga koy sóob ci machine bi, bu amee une heure de temps nga commencé, mu commencé dog di ñor. Waaw, bu ñoree nag xam nga dafa bëri couleur nag, mais ngalax bi nag instant yi moom bu xonk bi rek, bu ñor bi quoi moo mën ngalax temps instant bi moo gën a dox.
Tige dege bi, buy bi ak lii di dugub bi nekk na loo xamante ne nag daa mënta ñàkk ci lii di defarub ngalax. Waaye ren ji la nag ay fan yu néew rek a des te commerçant yi gisaguñu kenn ci marché bi.
Voilà, ngërëm ñeel Nafissatou Sylla. Reportage boobu lay Mado mu ngi la ko defaloon bërki démb laata feetu Pâques bi. Xam naa ni sunu mbokk chrétien yëpp farlu nañu ci teel a jënd ñoom ticket ak ñoom seen.
Waaw, effectivement Pape Cheikh, parce que gis nga ñoom bu njëkk bi commerçant yi ñoom ñu ngi doon ñaxtu naan gisaguñu client yi. Waaye xam naa ne fi mu ne nii du ñu waxati lu ne mel, ndax jéeg yoo xamante ne comme femme chrétienne yi ku ci nekk dem nañu jël seen ay saaku defar. Ndax tey moom dina maanaam lépp daal tey lay leer.
Jeex na.
Waaw, bu ci kanamee daal yaakaar naa ne siwo yeeg yëpp dina jal jalaa ñoo xaw ma nuñ koy waxee.
Waaw, dina def lu la neex rek ah.
Ci kër yi.
Et puis ñun comme ni ñuy joxee xaru tabaski ak suukaru koor ak ñoom seen yeewu leen dina joxe ay enveloppe bu Pâques pour suñu mbokk chrétien yi. Ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi, dañ leen koy ibbi léegi nii ngeen mën a woote, ndax xam nañu ni ca fajar ba tey yéen a ngi àndandoo ak ñun. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Ñi ma fàtte woon dañ leen di fekki léegi ci jardin yu yeewu leen mu yeewu gym. Chaque vendredi dañ ci ànd ak waa Rahma Damba Fitness. Alfi la ñuy bàyyi mu dem def leen signe, bu ko defee ñu jox ñu juste quelques exercices yoo xamante ni mën na baax ci ñun. Xam nga nag ngalax moom boo ko lekkee boo bañee mu mbii fa foore la, il faut nga gësamu. Donc xeetu sport yi dafa baax fajar gi et je reste convaincu que am na ñu teel a pare seen ngalax, am na ñoo xam ne ñu ngi mos. Du bàyyi yi ngay wax ci kanamu docteur yow tamit. Ay waxi xale la rek, waxi xale yi xewal. Voilà.
Waa léegi
ay wax la yu nekkul ci benn dictionnaire.
Léegi oustaz.
Nee naa la wax yooyu man dama ko fi tere woon de. Sama yooyu.
Waaw, baal ma, baal ma, maa ngi jéggalu bu baax. Bàyyi ko, waaw yow tamit bàyyi ko ba ci kanam.
Est-ce que du dafa bëgg a xam?
Du ma ko wax.
Ñoo far bu paree dinaa ko jël hors antenne.
Du ma ko wax dara. Alfie, on te laisse le soin nga waxtaan ak ñi nga xam ne ni ñooy suñu coach yooyu jógee Rahma Damba Fitness.
Comme ni ñu koy defee chaque ajuma ak waa Rahma Damba Fitness, nga xam ne ñoom ñooy ñëw mercredi dellu siwaat ajuma pour yëngal yaram yi. Coach, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk. Naka suba si? Waaw coach, xanaa tey di ngeen ñu jox yu baax ci sedd bi tam, parce que xam nga nekk ci sedd bi di mouvement, parce que man fi ma taxaw léegi ngelaw li kii na de.
Waaw, noonu la rek. Chaque jour moom nañ leen jox loo xamante ni dina baax ci sedd bi.
Dina baax. Tey lan ngeen andi?
Voilà, comme bële passé dañu renforcer woon abdos yi.
Waaw, abdos ak dos.
Dos yi.
Waaw.
Léegi tey dañuy renforcer dënn bi.
Dënn bi. Jigéen ak góor yëpp dañ koy def.
Bien sûr.
Waaw, d'accord. Kon ñu bàyyi leen ngeen wan ñu quelques mouvements, quelques exercices.
Tàngal yaram bi nag ba pare.
Ñu tàngal yaram ba pare. Donc muscle yi foog mu yeewu ba pare. Waaw, d'accord. Kon ñu dellu siwaat ci kanam pour conseil.
D'accord, ok.
Un, yes, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
trois, quatre, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13,
On y va sur les côtés. Là.
Ok.
Ici, on revient. Un, yes. Deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, yes.
trois, quatre, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
12, 13, 14, 15, 16. Let's go. Donne. Yes. Là. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
5, 6, 7, 8, 15.
Et on revient step touch. Là, là, yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. On y va sur l'autre côté. Là, là, yes. Encore. 2, yes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yes. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. On y va avec les talons. Là. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. On revient step touch. Là. Down. On y va.
On va échauffer un peu les fesses.
Yes.
C'est bon? Vous êtes prêts? Là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 1,
Avec DJ Pino.
Yes.
2, 13, 14, 15, 16. C'est bon. On se met au travail maintenant. C'est bon?
Yes.
Et là, on descend. On ouvre le maximum ici. Ouvre. On a le corps aligné. Là, on a le corps aligné. On descend. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. On revient. On bloque.
Là, on bloque.
Bloque un peu. 1, 2, 3. Ça, c'est un travail isométrique. Ça renforce carrément les muscles. 1, 3, 4, 5, on descend. 1, 2, 3, 4, 5, on revient. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. On revient. 1, 2, 3, 4, 5. Maintenant, il s'agit des filles, bien des femmes, peuvent faire ça, mais elles posent les genoux au sol. Ok? Et maintenant, on rentre le corps qui descend là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bloc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. On descend. 1, 2, 3, 4, 5. On revient. 1, 2, 3, 4, 5. On descend. 1, 2, 3, 4, 5. On revient. Maintenant, cette fois-ci, on va réduire la distance et on va travailler le plus les triceps. C'est bon? On est là. Ok. On est prêt? Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. On revient. Rapidement, je passe. On va passer aux étirements. C'est dit?
Bien.
Ok.
Allez, on est là.
On est là.
On bloque. On tire ici. Bien, là maintenant. Tirez. Bien, ici, on change. Et là. Bien, changer encore. Là. Allez, les deux mains ici. On est là. Change encore. Voilà, ici.
Bien, on bloque là. Bien, on change. Allez, c'est bon.
Ah, jot naa étiré wu ma nit.
Waaw.
Waaw, noonu la. Donc conseil yi tey lan lay doon rapidement?
Bon, conseil yi. Un jour, je pense, li ñu joxe tey, un jour vous l'avez dit.
Waaw.
La façon dont on doit manger. Un jour vous avez dit, on prend notre petit déjeuner comme Comme un roi.
un roi.
On prend le déjeuner comme Un prince.
un prince.
Et on prend le dîner comme
un pauvre. Ok.
C'est le conseil du jour.
Kon daal boobu la, méthode boobu la ñu war a suivre.
Maa la wax loolu.
Waaw, kon saa su nekk dinañ leen ko gën a fàttali.
Voilà, c'est ça.
Di ko booleeg sport, di dem Rahma Damba di tàllal yaram yi.
Di tàngal yaram.
Donc kon di leen jox dig daje rek. Mercredi incha Allah, mais da ngeen di xaar ngalax bi de.
Waaw.
Bala ko Pape Cheikh di lekk rek. Xam naa daf leen xaar leen ngalax bi de.
Ngalax bi muy
Ko xaar kon, xaar ñu xaar fi.
Waaw, xaar leen ko fii rek seen wàll.
Jeex na kon.
Donc Pape, fitness baa ngoog, Baye Cheikh, ñu bàyyi la nga wëyal Yeewu leen.
Merci. Allez, après nga ñëw rejoindre ñu fii ci plateau bi, comme ça nga àggali ngalax bi mu mën a gaaw a pare. Parce que heure bi dafay gaaw, il est 8h49, 9h moom bu xasee ba jot dafa mel ni heure bi dañu koy accélérer. Bu ngeen ñu dee doog jot, ñu ngi àndoon léegi nii ak waa Rahma Damba Fitness, mu nekkoon Yeewu Gym. On les retrouve mardi prochain. Waxee sinon léegi dañ leen di bàyyeek page publicité, bu ko defee juste après ñu àggali. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias.